Ɲoo to. Moo wuli jamaa Fatafinduu bankoo kaŋ, wolu le ye ɲiŋ saasaa soto anduŋ a ye i faa le. Coronavirus maŋ jaarali soto, bari fanaŋ a kibaari diimaa mu muŋ ti, a ye penguwo soto le.
Niŋ i lafita ka kodoo muta ka bo naŋ UK, Europe, USA, Canada, Switzerland aniŋ ɲiŋ banku toomaalu muumee to, Supersonics le i taa dulaa ti. A niŋ a daa diimaa sanji jamaa Gambia bankoo kaŋ, i se kodoo taa noo le i be daa wo daa, biriŋ Kartong fo Koina, anduŋ bataa ti jee. Haa dee, bataa ti jee. I se kodoo taa noo le ka bo naŋ bantala bankoolu to biriŋ UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, aniŋ ɲiŋ banku toomaalu muumee to. N na dookuwo sooneeyaata, a tariyaata, a koyita, anduŋ a lannayaata. Gambia bankoo kaŋ, Supersonics le dinkiraalu siyaata ka tambi ɲiŋ toomaalu muumee ti. Supersonics be banku 34 le to Fatafinduu bankoolu to. Duŋ i la Google Play Store to walla i la Apple app saayiŋ saayiŋ, i ye Supersonics la money transfer app o download pur que i faŋ munafaŋ n na serviceolu la.
Hello, wonderful viewers out there. Welcome back to yet another interesting episode of the Big Gambia Show, live in our studios on Gambian Talents TV, and I am your host, Isatou Colley. Mbokk yi ñu nekk di seetaan, ñu ngi leen a wax ne asalaamaaleykum, di leen dalal si biir studio bi from Gambian Talents TV, seen mbokk la, seen xarit Isatou Colley. Tey nag suñ biir Gambia Show bi, ñu ngi fas yéene wala di waaj a waxtaane lu nekk coronavirus, because xam nañ ne programmes yu bari am nañ ko su ñëwee si COVID-19 pandemic bi. Te dafa nekk loo xam ne it affects the whole continent. Gambia rek, it's not an exception. So dinañ ubbi line si tamit pour ñu wax leen ne ñu laaj leen questions yéen tam seen xalaat si wàllum COVID-19, because xam nañ ne Gambia is currently experiencing third wave of the COVID pandemic bi. Te gis nañ number of cases boo xam ne ñu ngi increase with also deaths as well. Te ñun yëpp bëgguñ loolu, waaye di wax mbokk yi wala askan bi ne COVID, it's real, and ñu leen a ñaan rek ngeen jël seen measures yi, moo nekk raxas loxo bi ak sol mask bi. Dinañ ubbi line si tamit ñu laajte leen whether you guys still believe COVID, it's real, because am na ñoo xam ne believe tuñ ne COVID is real. Waaye man kenn nekkuma si studio bi this whole week, maa ngi ànd ak kuñ suma naataango bi, Mohamed Mbye Garmi, moo fi nekk tey si biir studio bi. Dinaa bàyyi rek moom tam mu nuyoo askan bi balaa ñoo gën a xuus si programme bi.
Waaw, jërëjëf Aïssatou, nuyuwaat naa la. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Garmi, lu xew tey?
Di kontaan bu baax. Waaw, tey xam nga dañuy waxtaane mbir moo xam ne mbir mu serious la. Te xam nga coronavirus fi mu toll nii ci réew mi, ni mel mi ngi jéggi dayo. Faaw nit ñi fegu ngir mën a mucc si jàngoro ji. Boo xoolee looloo tax fan yëpp Waaw, si ndax li ñuy waxtaane dafa serious.
Moo tax yaa ngi serious.
Waxtaane wuñ loo xam ne caaxaan la. Kon c'est normal ñu gën a wone ne li ñuy waxtaane dafa serious, ngir ñi ko seetaan tamit xam ne coronavirus bi dafa serious, du lu ñu war a caaxaane. Waaw, di ci mastawu ñi ko am yëpp ak ñi si ñàkk seen bakkan. Et que ñi mu dal te ñu tëdd si lali hôpital yi, yal na leen Yàlla wéral. Ñi mu dalagul it, Yàlla bu mu leen dal.
Allahumma amiin.
Waaw, incha Allah, xam naa ne dinañ gën a xóotal waxtaan wi, gën a waxtaan ci mbir moomu la, incha Allah.
Jërëjëf. First of all, ma laajte la, yow gëm nga ne corona am?
Su ma gëmuloon corona am na, du ma takk masque.
Mais am na ñu ma wax ne yow musuloo gëm ne COVID exist.
Non, loolu ay wax la rek, waaye gëm naa ne coronavirus am na. Ndax feebar la, mbas la. Ndax coronavirus du mooy mbas bu fi njëkk a am. Am na ay mbas yu bari yu fi am. Moo xam ñu fekkee woon ko, moo xam fekkee wuñ ko. Xëy na nag ñun sama maas gi ak ñeneen ñu ci bari, mbas mii lañ fekkee muy coronavirus, waaye am na yu bari yu fi amoon balaa coronavirus. Coronavirus dafa ñëw lëmbe àdduna bi, jaaxal docteur yu bari. Xam nga, ba tey kenn mënu laa wax ne la am na garab bu ko mën a faj. Ba tey fajam amagul. Ñi ngi jéem nag. Am na nag yu génn muy yi nga xam ne mooy ñàkk yi. Koo xam ne ñàkku nga, xëy na bu la dalee it dina tax doo mën a wàll keneen, wala it dina wàññi sax doole bi ba nga xam ne Corona bi, bu la waroon dal, mën na faa jaar sax ñàkk laa dal. Waaye lu ci mënti am rek, balaa ñuy yegg ci ay ñàkkoog dina ma dal ak du ma ñàkk a dal, masque mi ngi fi, li nga xam ne moo di kii mi ngi fi, li ñuy raxasoo, gel yi, nañ ko use. Ñu mën ci raxasu. Loolu daal laa ci mën a xam. Waaye ndax gëm naa ko, gëmuma ko, loolu moom laam-laameewu ma ko sax, ndax gëm naa ne COVID-19 is real.
Waaw. Waa, mbokk yi, ba tey rek di leen fàttali ne soo leen bëggee call pour contribute, numbers yi ñu dinañ, suñ technicien yi dinañ leen defar loolu si screen si. Yéen tamit ngeen contribute, ngeen wax ñu, because maa si ñoom Adam, ñoom Aïssatou, ñoom nag, ñoom ñu ne ñoom nag they have a doubt ne COVID exist. So dañ bëgg yéen tamit ngeen call, comme que Gambia bi it's experiencing third wave of COVID-19, ngeen wax ñu yéen tamit seen xalaat lan la. Yeah, so, Gambia.
Waaw, loolu rek, ndax coronavirus moom du feebaru caaxaan. Ku koy caaxaanee daf la dalagul mbaa amoo ku mu dal. Waaye yenn yi sax selfish la, ndax bu fekkee da nga bëgg a sukkandiku ci ne daluma wala gisuma ku ma dal, ndax du ma gëm ne amuma. Bu boobaa xëy na am na ku lay dégg koo xam ne moom dal na ko wala mu dal ku ko jege. Loolu dafay niru selfish. Dal na la, dalagu la, gisagoo mu dal la, bul gis ku mu dal. Li ngay ñaan kay mooy dañ ne la lii boo ko defee dina fexe nga fegu ci jàngoro bi, fexeel def ko. Boo takkee sa face mask, boo laalee li nga xam ne mooy raxasu saabu ak yi nga xam ne moom la way kër docteur yi digle ne ku ko sàmmanteel mën naa wàññi wala mën naa tax sax ba doo am li nga xam ne moo di jàngoro bi. Fexeel rek def ko. Waaye dal na ma ak dalaguma, gisuma guma ku ma dal, loolu bu ñu fa yegg. Réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne réew mu, doo wax réew mu ndaw la boo xam ne dafa néew kàttan ci wàllu lu yu baree bare bare. Ndax tey ji boo xoolee Gambie, yàgg na dugg ci guuta goo xam ne ñi ngi xool techniciens yeeg ñi nga xam ne ñooy suñu njiit yeeg ak way politique yi, ñëpp kuñ ci nekk yaa ngi xool nees def ba gis ne Gambie suqaliku na ci nag ci pàcc yëpp. Ndax boo demee ci pàcc sàmm gi dafa sooxe, boo demee ci yeneen pàcc napp gi dafa sooxe, boo demee ci yooyu yëpp boo ko boolee beneen feebar bu màgg bu rëy boo xam ne dafa jaaxal réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole Gambie, te Gambie bu ñu soxlaa koom ci réew yooyu la ñuy tàllal loxo. Bu jaaxalee réew yooyu ak sa réew mi nga xam ne yaa ngi bëgg suqaliku te da nga ko bëgg jéggaani, bu corona bi ñëwee, loo xam ne dafa daal di sonal ñëpp, dafa daal di am benn jeexital ci réew yëpp. Yow mi nga xam ne nag sa réew daanaka taxu koo demee noonu, ñu wax la ni la, ñu wax la Gambie li mu ñàkk ci koom, te nga xam ne coronavirus moo ko ko sóobee, dafa jéggi dayo. Yow nga dëkk fi doon doom Gambie, di wax ne gëmuloo coronavirus. Am na ñoo xam ne dañ lay wax, xam nga léegi ñu ngi wax ne Gambie léegi mi ngi toll na ci li ñuy wax mooy ñetteelu wave. Am na ñu lay wax ne la Gambie mosul am sax first wave bay am ay second wala third.
Wave, yes. A lot of people don't believe
Am na ñu toll foofu. Léegi nag yow ñu ngi nekk foo xam ne fu jéggi dayo la, fu yéeme la, foo xam ne soxla nañ ndimbal. Soxla nañ ndimbal. Ndimbal yi nag, li ñuy wax ndimbal na ci fekk loxoy borom. Du rek government bi moo war a indi li nga xam ne mooy matukaayam. Dëgg la, mooy njiitu réew mi, moo fi nekk, moo war a jiitu ci xeex bi. Waaye askan wi dañ ci am li nga xam ne moo di seen responsabilité, ñoom it am nañ ko ci. Mooy lan? Ku ci nekk fexeel takk sa face mask, ku ci nekk fexeel sa kër gi ngay nekk, boo génnee, loo mënti def, fonkal li nga xam ne moo di raxasu ba set, saabu ak li nga xam ne moom la way kër docteur yi kii. Buñ mënee moytu li nga xam ne mooy ndaje yoo xam ne amul benn solo, ndax am na yeneen ndaje amul solo, ndax tamit lii gars yi di wax, balaa nga naan naam da nga fay ne. Loolu la wolof wax. Waaye fu lu xew nga dem, fu ñu wootee nga dem. Tey woote yooyu mën na ñàkk, am na yeneen ndaje yoo xam ne mën na ñàkk. Yooyu ni ñu ngi ko jéem a wàññi, fexe bokk ci xeex bi, xeex ba nga gis ne coronavirus jóge na fi. Government bi tamit dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax ci xeex bi. Te it fexe, xam nga fu ñu yegg si nii yëpp, mënoon nañ fee bañ a yegg si, ndax dem nañ nag ba population bi ñu ci bari gëmuñ ne corona am na. Li ko waral mooy nekkul ni sax ñoom dañ seen ñàkk a gëm la wala leneen, waaye it government bi daf ci am li nga xam ne moo di wàll. Ndax wàll yu mu ci am mooy, bu fekkee nit ki da nga ko yàgg di miin a wax loo xam ne du dëgg, di ko wax yoo xam ne du dëgg, di ko wax yoo xam ne du dëgg, di nga dem ba wax ko dëgg sax du ko gëm. Waaw, di nga dem sax ba wax ko dëgg du gëm. Moo tax suñ government bi ci COVID-19 bi, government bi war na ci jàngee lu bari. Njiiti réew yi àdduna yëpp dañ ci war a jàngee lesson, politiciens yëpp war cee jàngee lesson, njiit yi jàngee. Xam nga ban lesson lañ ci jàngee? Mooy wax dëgg.
Ndax boo miinee wax loo xam ne du dëgg, di nga wax mos a wax dëgg sax duñ la gëm. Problème bi ñu ci bari loolu lañ am, ndax dañ lay wax ne la lii politique la, government bi xaalis la xam, ndax mënoo wax ne si dañ amoon first wave am na, jàll na, second wave ñëw na, ñu dem ba mu yàgg rek nga ubbi waat frontières yi, ubbi lépp, dem def sa ay meeting politique, opposition bi fii, nguur gi fii, ku nekk di génn, ay artistes fu ne ñëw, concert yi ñu ñëw tëgg ko, dem ba benn jamono rek ñu ne waat léegi coronavirus ñëwaat na, nañ bàyyiwaat lépp. Dafa mel ni affaire yi am na ay naxante. Naxante googu nag population bi ñoom moom lañ mëntu understand, moo tax ñoom it ku ci nekk la nga gëm rek ngay def. Ndax tey jii ñi ngi wax ne takk masque léegi dafa nekk loo xam ne képp, ñëpp ko war a def, ku ko deful dina am lu dal si sa kaw. Da nga dugg oto, doo gis kenn takk masque. Wala ay benn benn ngay gis di nga, waaw. Kon te dañu wax ne takk masque léegi dafa lu ñu war a def la, ndax am na benn kii yëgle bu génn boo xam ne loolu la ci wax ne nit ñi dañu war a takk masque, ku takkul masque dina am lu dal sa kaw. Waaye nit ñi ñoo gëmatul loolu. Waaye it nit ki mënoo xëy xëy rek takkuloo ko masque te moom amul, ndax masque yi dafa cher de, am na yuy jar ay 25. Man loolu waxuma ay wax yi nit nettali, man maa dem doon jënd masque. Non, man maa demoon doon jënd masque, ma laajte masque ñaata la, waa ji ne ma 25. Ma jógee foofu bàyyi ko fa, du ma jënd masque 25. Awma ko. Keneen tamit noonu. Moo tax it nañ ci dawal yërmande, government bi na provide ay masque, xool nu ñuy def ba, parce que boo demee tey jii biir Gambia Show la ñuy wax. Waaye dañ am foo réew moo xam ne daf ñu jege, te réew moom it, ñun bu ñu aaroon suñu bopp ba corona dugg fi sax, fekk ñu ngi ci réew moomu, ba tey ñun ñu ngi in danger.
We are not spared.
Muy Sénégal. Ndax boo demee Sénégal tey, taalibe fi ni mu fay def ñaaw na. Bés bu Yàlla sàkk yaa ngi dégg ay téeméeri téeméeri cases foofu biir Sénégal. Ak ñoo xam ne ñi ngi ciy ñàkk seen bakkan. Te ñoo xam ne ñi ngi ciy sonn ba nga xam ne mooy la, te ay ndaw lay dal. Xam nga dañu waxoon ne du mënul dara ci ndaw ñi. Waaye dañ la wax ne la feebar bi ñëwaat nii, li muy ravagé, maanaam li muy songu ci ndaw ñi, moo ëpp sax doole li mu daan def ci kii bu njëkk bi. Sénégal léegi li nguur gi def mooy dafa fexe provider masque ñi nga xam ne ñi ngi ci, ñooy dox ci marché yi, ci barab yi nga xam ne dina leen fa mën di intercept, ñu fay def ay masque, ku ñëw ñu yombalal la jox la. Léegi-léeg sax policiers yi ñoom lañ jox masque yi, ñoom ñu koy téye. Boo ñëwee, au lieu que ñu jàpp la, dañ lay jox masque ne la am, takkal sa masque. Loolu moo tax, parce que ay affaire jàpp fayal yi yëpp mën na ñàkk ci feebar boo xam ne laayante biir la rek. Xam nga man boo may laayee biir loo xam ne su ma dalee sama musiba la, ndax government bi li mu bëgg ni yëpp mooy fexe ba nguur gi, ba askan bi am jàmm ci li nga xam ne moo di Covid bi, Aïssatou.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Tur bi ak foo ñu koolee?
Maa ngi tudd Abbas.
Abbas, ok. Abbas, yow foo ñu nekk di koole?
Maa ngi koole Dubai.
Dubai, ok. Abbas, yow luy sa contribution si tey seen show bi? Yow, suma first question moo nekk, do you believe in coronavirus is real?
Waaw, comme dëkk yi xam ne comme European countries yi, waaw, boobu mun naa wax ne waaw, dëgg la.
Yow loo bëgg a wax foofu noonu, si African countries yi du nekkul dëgg?
Non, most of, comme like, comme Africa yi nii, comme gaa seen leaders yi yaa nekk di def i politique nii rek, di ko yóbbee noonu, waaye lu bëri lu nekk di daw ne du dëgg la.
Ok.
Waaw. So, comme like government, comme like, ñoom ñu ngi fa pour gaa wax ñu lu nekk di daw si àdduna bi, waaw, dëgg la. De war a toppa gaa yi tamit, dëgg la. Because soo xoolee suñu Gambia bi tey, ñu bëri ñu ngi fa comme like, comme koto bi ni ko waxee rek, comme mask boo xam ne boobu mu ngi jar 25, nga war a koo génnal comme like sa doom yi, sa gaa yi nekk foofu si kër bi yëpp. Number two tamit, comme like yaa ngi war a génne dara lu xam ne comme like dépense bi ay yooyu ay yooyu. Xam nga loolu dafa jël lot of thing, xam nga. So comme koto bi ni ko waxee, maa ko over thanks yooyu noonu. Comme government bi, gaa yi am comme like mask yi xam ne comme like dañ ko joxe nit. Gaa yi dimbale tamit nit yi. Comme Gambia nekkul country boo xam ne day am, ñun amuñ.
Right.
So doo mun a jël dara, xam nga, nga teg ko si nit yi, loo xam ne loolu dafa disturb nit yi. Waaw, coronavirus bi dëgg la, daf dee rey, waaye tamit ñu xalaat leneen de, mooy lifin bi, xiif bi. Xiif bi tamit daf dee rey. So government bi de war a xam comme like suñ tegee dara, ne xam ne comme like nii tamit, comme like suñ defee nii, xam nga dina mun a dimbale tamit suñ gaa yi. Bu ñu teg nii affaire bi nii rek, gaa yi bàyyi si nit yi, gaa yi bàyyi nit yi nii. Loolu baaxul si dëkk bi.
Loolu Gambia amut lifin boobu noonu, develop pour yooyu noonu. Benn European countries yi sax loolu la nekk def, waaye ñun defuñ ko. Bro, comme bro bi lu mu nekk di wax tamit dëgg la. Soo gisee ne nit yi nekkuñ di gëm gaay, comme gaay ne fen rek leen dee wax, duñ dee wax dëgg. Fen rek leen dee wax, dañ dee xool gaay seen self interest rek, gaay wax ne nii. Loolu la war a bàyyi, te gaay bàyyi di wax nit yi nii, du xam ne loolu nekku fa. Nit yi suñu dee ba réalise ne nii, lii la wax, nekku fa. Soo la ñëwaatee pour wax, su nekkee ne sa dëgg la, su la ñëwaatee pour wax sax, dana wan nit yi, dana wane déedéet. So loolu la war a bàyyi. Yeah, man loolu la am pour wax nag.
Thank you. Jërëjëf for that contribution.
Ok.
Thank you. Jërëjëf for that contributions. Garmi.
Waaw, loolu rek. Ndax da ngay gis ne ku ci nekk lim lay njëkk a wax mooy dañ nekk ci jamono joo xam ne ñëpp am yemuñu te ñëpp amuñu. Te Covid bi, yow xam nga ni léeg-léeg dañ lay dem ba wax ne sax am na ñu bari ne bëgguñu Covid bi jeex parce que dafa am lu ci am, dafa am xaalis. Am na ñoo xam dañ lay wax ne la bëgguñu sax Covid bi jeex. Ma damay bañ a sax tudd benn turu institution, tooñ ko, waaye toog naa koo xam ne fa lay liggéey, ñu toog mu ne man su ma sañoon Covid bi jeex ndax ñu ngi ciy gañ, ñu ngi ciy am xaalis bu bari. Waaw, fii ci Gambia fii sama yoon, toog ak nit ñuy waxtaan ci Covid 19, mu bokk ci ñoo xam ne ñiy aar, war a aar askan wi la, mu ne ma bëgg su ma sañoon Covid du jeex. Su ma sañoon Covid du jeex ndax maa ngi ciy am xaalis.
I think loolu it has to do with attitudinal change.
Oh, loolu laa la wax.
Yes, because Gambians yi yu bari, maybe suñ nguur bi wala si government or Ministry of Health, ñu ngi jéem a wax nit yi ne, ok, COVID is real. Waaye am na ñu bon ñu nekk outside ñoo xam ne ñoom ñu ngi jël COVID as an advantage pour ñu generate money from this whole pandemic thing. So I think attitudinal change is important, and Gambians yi ñun, man si man, loolu lañ lack.
Good. Xam nga, the good news about COVID-19, xam nga lan la? Et que du feebar bu kenn bëgg, Yàlla na dem, Yàlla na fi jóge. Waaye xam nga dafa am lu mu àndaale. Xam nga lu mu àndaale? Dafa weer ñu bari. Dafa weer lu bari, feeñal it lu bari loo xam ne dafa am foofu lu nëbbu woon, am ñu koy yëg. Te Covid ba mu ñëwee dafa reveal everything. Bokk na ci lan? Ñàkk gi, salaire yoo xam ne am, ndax di liggéeyal ni tamit te amul salaire bu baax. Bu amee fu mu poché wu, maanaam fu mu mën a profité wu am dara, da koy am. Xool nu mu ko mën a amee, bu demee sax ba bakkanu ni di ci lor sax dina ko am. Parce que boo xoolee agression yi yeneen ak yeneen. Waaye moo tax nguur gi moom it di war a jël matukaayam. Te du ma wax rek government bi ko kese, damay wax institution yëpp, ba ci media yi, media house yi, ñuy xool seen liggéeykat yi. Ndax bu sa liggéeykat boo ko tegul ci condition bu baax, bu dara ñëwee, benn jafe-jafe bu amee, mu gis fa xaalis, mën na fa profité sàcc ko, wala mu profité def ko foo xam ne du dellu fi nga ko bëggoon mu defee ko fa. Covid 19 nag, loolu message boobu la ñëw send suñu government bi, send ko suñu way liggéeykat yi, send ko suñu ñunu neen. Mooy lan? Na nga dëggu, na ngeen jàppalante, te ñi ngeen di liggéeyal na ngeen leen jox seen àq. Te tey ji lu tax mooy na nga dëggu, bu fekkee government bi tey musul wala lu baree bari da koy nëbbu askan wi, lu bari daf koy nëbbu askan wi. Government bi xam na bu baax a baax lan moo am. Whether COVID-19 is real or it is not real, fake la, dafa am politique, dafa nangam, dafa nangam, ñoom ñoo la gën a xam. Léegi li ñuy forcer nit ñi ñu gëm ko, affaire du forcer, tollatuñ foo forcer kenn, takkal lii wala nga fay lii, defal lii wala dama indi ay night curfew, tollatuñ fa. Xam nga fu ñu toll? Fexe ni ñuy toogee waxtaan, wax, xam nga lu ñuy wax ne waxtaan, waaye waxtaan wax dëgg ca la, nañ wax dëgg. Ñu toog, askan wi toog, askan, ndax tamit kaa wax benn affaire, ndax jar na coow, ndax jar na metti, nga koo xam ne da nga koy wax dëgg, jàppale ko, ne ko dama lay jàppale yow to save you from a virus. Moom ndax kooku dina bañ lool?
Ah, waaye obviously Gambians are not wearing masks.
Ok, léegi xam nga tey jii bu ñëwee si solu masque, Aïssatou Colley, na nga xool population bi nu mu bindoo, na nga xool masque yi nu muy demee, na nga xool ñi koy jaay, na nga xool it Gambie, boo xoolee ci wàllu système bi, suñu marketing système bi, ñi nga xam ne ñooy taaba taaba moo ëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci benn business yu kawe yi. Léegi ki nekk si business bu suufe bi, di daan dooleem, maanaam day jaay jën wala day jaay saabu, day jaay yére, day jaay dàll ci marché bi. Kooku noonu, bu xëyee am na ay doom yu mu war a sang yóbbu leen ñu jàngi. Doom yooyu yëpp nga ne daf leen war a jëndal masque, moom dafa war a jëndal boppam masque, te moom bu wàccee bénéfice bi fi mu yor paasewul sax 50 dërëm.
50 dërëm dafa mën a jënd masque yu cher yi may gis ni ñuy jaay nii. Moo tax government bi, nit ki soo ne ko defal lii, da nga ko koy wan. Lii laa bëgg nga def, waaye nii nga koy defee. Defee ko nii, man mi lay sant lii, dama lay jox. Xam nga government bi nekkul ne dañ ëpp doole askan wi. Ndax doole bi ñu am ñoom ba man di wax defal lii by and force ba teg ay askan wi ñoo leen ko jox. Kon léegi sooy nit ki la xam ne moo la dénk, soo bëggee jëfandiku dara ci dooleem wala ci xaalisam, da nga koy wax ne ko, ah, lii ak lii ak lii laa bëgg a def. Yow lan moo ci sa gis-gis? Ngir ñu waxtaanee ko. Waaye boo bëggee def forcé, dina tax ñoo xam ne du ñu mos a takk. Ma dama dugg ci oto bi tey bi ma ñëw ci
No, obviously, man tey moto bu ma dugga sax.
Waa ji da ko doon jaay masque, ne ko am ma jaay la masque, mu ne ko xanaa free la, da nga koy may. Loolu la ko wax te takkul masque. Mi ngi lay wane la moom pare na. Ñu dem, ma koy laaj ne ko yow xanaa gëmoo ni COVID-19 dafa am? Mu ne gëm naa ko de, dama amul lu ma jëndee masque. Ma ne ko waaye soo jëndul masque, boo demee police yi bu ñu la jàppee mën nañ la fay. Mu ne ma bañu ma ci sax ba tëdd. Moo tax government bi nañ xool ñoom it nu ñuy fexe ba jàpp, parce que tey jii boo ñëween ba Westfield fii, fi ñuy wutee oto, parce que da nga gis ne Westfield ñu bëri fii la ñuy taxaw di wut oto, nga bàyyi fa koo xam ne loolu rek mooy dafay joxe masque, ku oto bu yéeg, parce que government bi mën na loolu. Boo demee Brikama garage, yenn garage Serekunda fu bëri nga am ay place yoo xam ne xëy na doo mën a provider ñëpp masque, waaye nga wàññi sax benn kii bi. Boo ko defee nit ñi dinañ takk masque. Boo leen ko joxee nit ki, boo ko ne ko am ma may la masque, dina ko takk. Waaye jënd moom, waxuma ne du ñu bëri duñ jënd, wala ñu fexe sax wàññi njëg gi, te nañ bàyyi buy amee ñu bëri profité di kii, di jaay mi. Te gis nga ministre bi nga xam ne mooy jëwriñ bi nga xam ne moo leen dénk wàllu paj mi ci réew mi, moom it nay génn lu bari di waxtaan ak nit ñi, di wax nit ñi situation fu mu toll te ne
No, but to be honest, man maa dee dem si Ministry of Health, and all the time dañ dee mun a update media bi, ñu mun a, dañ dee update Gambians with regards to the situations of Waaye obviously ñoom luñ gis loolu lañ dee wax tamit, fooguloo?
Waaw, wax leen dëgg, dëgg. Non, non, xam nga affaire bi, Aïssatou, bu fekkee gis nga ndax président Barrow bi mu déclaré ne lépp li nga xam ne restriction yi mu jëloon yëpp léegi daal dina ko aj. Ndax waxtaan bi ci waroon moom ak technicien yi, mu maanaam ñi docteur yi, ministre bi yor wàllu paj mi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci bokk liggéey, ndax waxtaan bi ci waroon def nañ ko? Ndax boo xoolee ubbi tey, suba nga dem politique, da nga ubbi tey rek dem daal di fixe say date ne fii laay dem, fii laay dem, fii laay dem. Est-ce que COVID-19 jeexoon na wala wàññeeku woon na comme niñ ko waxee woon moo tax ñu ubbi, wala dañ bëggoon am lu ñu war a def moo tax ñu ubbi? Ndax boo xoolee ci benn bés wala ci ñaari fan rek nga ne ubbi naa, def naa ni ci semaine boobu nga ne génn naa, maa ngi war a dem sama tool wala maa ngi war a dem fii. Toogaat benn bés ne damay tëjaat ndax affaire bi mi ngi ëppaat loxo. Demaat ba mu yàgg wàññiwaat, ñëwaat bëgg a tëj. Bu yàggee dafay mel ni ay nëbbulante, ay naxante. Nit ñi duñ ko, COVID-19 boo gisee du Gambie rek de, nit ñi ñoo ko jàppeetul lu serious, te dafa serious de, waaye nit ñi jàppeetuñ ko lu serious. Xam nga lu tax? Parce que naxaate yi ak ñàkk wax lu dëgg bi dafa bari ci biir loolu, Aïssatou.
Waaw, man, I think suñ njiit yi, leena moo xam ne mooy seen problème moo nekk, they're not good at communicating. You understand? Xam nañ ne président bi, it's not an expert su ñëwee wàllum health. Soo gisee mu bàyyi fa ministre bi, it's because kooku noonu xam na moom, he feels like ne ministre bi mun naa take care of wàllum health. But yow sooy ñëw, because you have that constitutional, you know, rights of declaring state of emergency, nga ñëwaat nga ne, ok, léegi loolu amaatul, people should go on their daily lives. And we dañ daan dégg nit yi ñu ngi wax ne, experts yi ñu ngi wax COVID is here to stay with us. Demut fen. Dafa dëkka, dafa ñëw dëkka si pour ñun. But all those measures we are going on, da nga dee gis frequent washing of, nit yi dañ dee mun a raxas seen loxo bi, nit yi dañ dee mun a sol mask, but none of that is happening. Léegi cases yi ñu ngee yokka. Soo gisee other countries yi, ñoom tam seen cases yi ñu ngee yokka. So I think government Gambia bi lu ñu mën a def moo nekk ñu am a communication channel boo xam ne lu dëggu la, mun nañoo communicate ak Gambians, ñu convince Gambian yi. Lii dafa nekk feebar boo xam ne su la téyee rek, is either mu rey la wala mu jox la ay tolof tolof.
Xam nga.
But léegi Gambians yi believe taatuñ COVID is real. Man soo ko update suma status, nit yi dama dee ba léegi yow yaa si des.
Xam nga problème bi mooy, yaa ngi wax waxi communication, very good. Communication dafa am solo ci lépp.
Te communication bi, xam nga, dañuy dem ba am li nga xam ne moo di language barrier, ndax booy communiquer koo xam ne Man, nañu wax 50% wala 60% of population, nekkul ñëpp ñoo jàng.
Exactly.
Léegi ñii Mandinka lañ dégg, ñii wolof lañ dégg. Yow da ngay ñëw rek bind rek bàyyi, bind rek dugal ne tey jël naa benn décision bi, lii moo xew. Léegi nga bëgg ci that time nga bëgg sa message boobu noonu reach out ñëpp. Loolu du mën a nekk. Ba pare, lu tax léeg-léeg da ngay gis ñu war a wax ci seen làkk yi nga xam ne mooy seen làkku réew yi, nit ñi di mën a dégg, parce que ndax booy wax, waxuloo ay ñi dëkkul Gambie, Gambien si ngay waxal. Communication dafa need investment. Da nga ciy def xaalis, parce que da ngay teg ñi nga xam ne ñii lii lañ dégg, ñii nii lañ dégg, ñii lañ dégg. Su ko defee, da ngay dem ba provide ki nga xam ne sax xëy na dafa lu. Mooy suñu mbokk yooyu, nga provide koo xam ne dina ko mën a tekkil mbir mi ci ay geste yi muy def, yoo xam ne bu ko gisee dina xam ne kii lii lay wax, lii lay wax. Parce que Gambie, booy wax, bul wax ne ñii rek laay waxal, ndax boo ko waxee ci anglais, du ñëpp ñoo dégg anglais. Boo bind, surtout bind, man ànduma ci communiquer, war a waxal sa askan, daal di bind rek dugal ne ministre bi joxe wax na lii, wala président bi wax na lii, wala diw wax na lii. Du ñëpp a koy jot, wala balaa nit ñi di ko jot, dina génn am ci tolof tolof, ñu jàpp ko, ñu soo ko xanaa yëguloo woon niñ bind. Yooyu yëpp tamit dañ ko seetluwaat, seen communication des na bu baax a baax a baax. Te communication bi nekkul ni rek bind nga, wax nga, fay nga, def nga ni, waaye li ngay wax na nekk li am. Askan wi boo leen waxee dëgg, askan wi dofuñu. Gis nga, ma wax la benn affaire, dëgg nopp wu mu dugg, waxuma ku bëggul a dégg dëgg de, waaye nopp wu mu dugg, borom dina xam ne lii dëgg la. Waaye nag bu fekkee ay waxi caaxaan, ay waxi kasaw kasaw, yooyu moom waxuma la kenn de, waaye kenn du gaaw a gëm loolu. Di nga wax at, kenn du la gëm, kenn du la gëm. Waaye nag coronavirus doo mën a wax ne du loo xam ne du dëgg, lu am la. Ndax mi ngi rey, mi ngi rey, am na ñu muy dal, ñoo xam ne xañ na leen liggéey, seen njaboot ñu ngi toog, am na ñoo xam ne dal na leen te ñooñu rek la seen yaay yaakaaroon wala ñoom la njaboot gi yaakaar, tey ñi ngi tëdd liggéeyuñu, seen yaay mi ngi deew ak coono. Kon nañ gën a feguwaat rek, gën a jàppalante waat, nga jàppale sa bopp, jàppale ma, ndax yow boo fegoo ci ba dalu la, amaana man du ma dal, ndax xëy na man ak yow ñooy ànd. Ku ci nekk daal na feg boppam ne man mii maa war a xeex coronavirus ba mu jóge fi. Ci kaw nag nguur gi jàpp ci te di wax dëgg.
Waaw, Mbay Garmi, loolu la wax. Mbaadiŋ jiibeeraa miŋ be n jiibee kaŋ, m be n na Biir Gambia Show le ke kaŋ miŋ ka naa ali ye kabiriŋ luŋ wo luŋ from Monday to Thursday, ɲiŋ waatoo la n na studio baa kono. Bii nak m be miŋ kacaa kaŋ wo leŋ coronavirus ti, bayiri ŋa a loŋ ne ko Gambia, saayiŋ saayiŋ teŋ i be third wave ɲiŋ experience kaŋ ne. Anduŋ ŋa a je le ko casesolu minnu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ jee saayiŋ increase ta jamaa baake le. Ŋa a je le fanaŋ saayaa siyaata jee baake le, miŋ ye a loŋ ko wo lem COVID related ti. So, ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m be wo le discuss kaŋ bii. So, n lafita le atolu minnu fanaŋ be n jiibee kaŋ, ali ye kumandiroo ke, atolu fanaŋ ye a fo moolu ye ko atolu ye miŋ ne miira niŋ a naata COVID la karoo la. Bayiri ŋa a loŋ ne ko moo jamaalu bi jee le fanaŋ i maŋ laa ko corona be Gambia le. Bayiri i ko, niŋ n na presidentoo fintita taata too la, ŋa a je ko political rallies jamaalu be ke kaŋ ne. I ye a fo le ko footballolu be ke kaŋ ne, moolu bi taa kaŋ beacholu to le, moolu ye karambuŋolu yele le. So ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a tinna fo moo jamaalu maŋ laa ko COVID be keeriŋ ne Gambia. Bari atolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko atolu le lafita ka kumandiroo ke, m be ali daani la niŋ ali ye kumandiroo ke, ali si ali la teleelu talaa domandiŋ, i si a je n na ɲoo moyoo se diyaa noo. Ɲiŋ ne keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko bii m be wo le fo kaŋ jaŋ bii n na studio kono. Garmi, gis nañ vidéo bu génnoon tamit with regards to some of the officials ñu nekkoon si Ministry of Health. Ñu ngi bokkoon si corruption bi. Corruption bi moo nekk ñoom dañ dee mun a fake COVID-19 results yi. For example, ma war a tukki, xam nga, so even bu fekkee ne maa ngi am a negative COVID-19 test results, moom mun na koo def, danga koo fay xaalis amount of 2000 or 5000 plus. So moom mu defaral la own certificate, mu jox la ko, nga gis nga tukki. So after ñu understand that there was corruption going on with regards to this conspiracy thing, su ñëwee COVID-19 and all. So ñu investigate, then ñu jàppa ñooñu noonu ne, like, those people were, ñoom ñoo dee tampered with COVID-19 results, especially comme ñu bugg a génn Gambia. So xam nga, lii wane na rek one of the Signs ne nit yi duñ mun a gëm corona exist na Gambia.
Waaw, ndax boo gisee yëfu caaxaan yooyu, yëfu ñàkk fayda yooyu, yëfu gorede yooyu noonu di ñu nekk ci serious stage.
Seriously.
Foo xam ne nit ñi sonn nañ lool, ndaxte benn rek, waxuma la Covid bi nekkul rek jàngoro la bu lay dal rek, waaye ñàkk liggéey bi mu la xañ rek ak sonal bi mu la sonal, ndax tëj nañ fi, tëj, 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 tëj ba sonn. Léegi bu ñu war a dellusiwaat foofu, te lii bu continuer, government bi mën na delluwaat foofu, te bu fa delluwaatee askan wi du ci mën a dara. Léegi nga gis ñoo xam ne ñi ngi ci biir di forge ay documents yoo xam ne di la ko jox, yoo xam ne du dëgg. Te yow métier bi ba nga koy def, da nga waatoon ne du ma ci def lu dul yoon, du ma wor sama askan. Tey ji yaa ngi wor sa askan, yaa ngi def loo xam ne du dëgg, yaa ngi def loo xam ne du yoon. Waaye da lay won rek ne sàcc gi, ndax askan wi yàgg nañ tuumaal ne mbir mi dafa rax politique, rax na sàcc. Loolu moo tax ñu bari bëggul mu jeex. Bu ñu demee, parce que dañ lay wax ne la ba si police yi, dañ lay wax ne la jàpp bi ñuy jàpp di ci am xaalis, di ci nangam, loolu daf leen neex. Seen bis, seen day dafay neex, every day dañuy génn di mën a wàccaale xaalis bu bari, ndax boo jàppee ku takkul masque nga nar koo fayloo, war koo yóbbu fenn, bu la fayee nangam rek yow nga bàyyi ko mu dem. Loolu doo bëgg loolu jeex. Tey jii ñi def loolu dañ leen war a teg ci yoon. Bu ñu leen jàpp rek ci kanamu nit ñi ne waaw jàpp nañ leen, su ko defee ñu bàyyi leen. Nañ leen jàpp, li nga punishment bi nga xam ne moo war ci ku def loolu, ñu teg la ko. Amul fii nga bokk wala fii nga féete, amul kii nga wala kee nga. Li nga xam ne moo la yoon santaane ci lii, ndax loolu baaxul. Lii mën na musiba la, ndax nit ki mën nga koo test. Mu ñëw ak li nga xam ne moo di am coronavirus. Nga bàyyi ko ne dara dara ko, mu tukki lor ñeneen. And then yow yaay responsible for that. Léegi kon nañ fexe di bàyyi yooyu. Suñ government bi na gën a bàyyi xel ñan lay dénk yu mel noonu, ndax tamit bu ñëwee ba ci kii yu mel nii, waaye li ma la doon wax rek dafay dikkaat. Mooy ngay liggéeyloo nit ki te la nga warloog moom defoo ko, ndax nit mi ngi lay liggéeyal te xam na ni ak sa àq ak sa yelleef li fii la, waaye damu fa, ndax xam na ni you desperately need that job, faaw nga def ko parce que am nga, boo ko deful doo am feneen foo kii. Léegi nag loolu bu amee mu koy muñ di ko muñ, bu gisee moom it, waxuma ba tey ne gars yi liñ def defeenu ma leen, ndax liñ def criminal act la te dañ leen war a punish for that severely, ba nga xam ne ñoom bu ëllëgee dootuñu xalaata sax defati lu mel nii.
Waaye xam nga Gambia lu nekk suñ problème. Most of these people ñoo xam ñoo dee commit such corruption, dañ leen dee mun a yóbbu administrative leave. Look, if we want a serious nation, I think they should be more strict when it comes to, like, di punish ñoo xam ne ñoom ñoo commit such crimes, because these are crimes yoo xam ne it is corruption. Then yow doo mun a wax ne Garmi dafa def corruption, dama ko send administrative leave. Instead, if you want a serious nation, we should have serious people governing our institutions. But da ngaa gis ne yow da ngaa cause ñu ne, ah, dama ko yóbbu administrative leave. Luy loolu?
Unfortunately, we don't have serious people.
No, but I think it's high time. I think it's high time. Like, suñ waxee ne we want a serious nation, let us have serious people in these institutions ñoo xam ne ñooñu they will see Gambia first than any other thing. But it's sad ne loolu nekkul di happen right now, and people are trying to use this COVID-19 whole pandemic thing to make money out of it. It's a business thing now in the Gambia.
Loolu la askan wi xam, moo tax askan wi mënatoo leen gëmloo coronavirus, and then they are right. Ndax buñ gisee all this thing going on, li ci happen yëpp, nit ñi di ci ñàkk seen bakkan, nga wax leen ko, di leen ko gëmloo, te yow yaa ngi ci fexe di noo ci mën a profité ngir enrich yourself, di ci yokk lu ne di ko ci def. Nga bëgg a gëmloo koo xam ne moom bu xëyee sax lu mu ndékkee di ko am, nga bëgg koo gëmloo ci ay jëndal masque ak ay takkal lii, ay bul dem fii, kooku du la gëm, te bu la gëmul tamit mu ngi ci yoonam. Coronavirus bi, xeex bi ci ñëpp la, ñëpp ñoo ko war a xeex, waaye du xeex boo xam ne yow da nga ciy nekk di ci bànneexu, di ci am lool ak lool, di bàyyi nit ñi nga xam, ndax tey ji there is fund coming in ci Gambia bi. Ñuy jàppale nit ñi ci wàllu COVID-19. Tey jii loolu bu ñëwee, yéen ñu ko séq ngeen séddoo ko, ba tey jii ki nga xam ne fa la waroon yegg, yeggu fa, kooku tey mi ngi dee xiif, nga bëgg ko toogloo këram. Loolu tamit nañ ko seet. Te yaa ngi wax ay waxi, bu ñu bëggee am a serious nation, dañu war a am a serious people ñoo xam ne they will think Gambia first, ok? Waaye léegi ñi jàpp naan ay administrative leave ak yu kenn xamul, bu fekkee kooku da nga ko war a punish, te moom xamal na la lu bari, ndax corruption bi du si ñoom rek, corruption bi fépp la. Barab yëpp la corruption, surtout si government bi. Léegi nag bu fekkee yow mi ma war a punish, Dama la xamal lu bari, doo ma punishment bi nga xam ne moom laa deserve. Da nga may wax ay administrative leave yoo xam ne yu yomb yi rek. Su ko defee li ma la xamal ma bañ koo wax. Waaye bu fekkee ne yow sa der mi ngi set, fi nga nekk di liggéey, fi nga xam ne yaa fa nekk di take care, yow yaa nekk di supervisor wala whatever, lu fa xew te yow xam nga ne sa der mi ngi set, lu fa xew di nga daal di act accordingly. Te doo ci xool kenn, doo ci xool bëtu kenn. Waaye bu fekkee nag setoo, xam nga li gars yi di wax rek ne bu fekkee ni ku dee si marché yaa tàggee sa bopp. Bu fekkee ni yow xam nga ne fi nga nekk nit ñi xam na yow yaay kan foofu, xam nañ ban façon nit la, xam nañ sa dugg ak sa génn, bu fa kenn juumee doo ko wax dara, wala li ci war doo ko def. Faaw ñu, gis nga, buñ demee, buñ bëggee am Gambia bi Gambia deserve, bi Gambien si doon jéem a xeex ay at ci ginnaaw ba yegg si fii, mooy Gambia boo xam ne, parce que ndax foo gis, foo génn ci yaa ngi gis ay bind, lu ñu bëgg mooy no corruption.
Right.
No corruption, no corruption, no corruption. Affaire yi du ci ay bind, action la. Affaire yi action la, du ay bind rek. Waaye coronavirus bi, li ma la wax, dafa reveal lu baree baree bare. Defe naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw dinañ learn a lesson from this COVID-19.
Thank you. Mbokk yi rek di leen fàttali ne number to call is 794 9214, 794 9214. Yéen tamit mun ngeen a call, ngeen contribute si programme bi tey, wala ngeen send in seen text message si show bi tey. According to the 346 National Situation Report on COVID-19, wax na ne from the 22nd to the 25th July 2021, Gambia registered ne 376 new cases of COVID-19, four new deaths, bringing the total number of deaths to 212. And we have 895 active cases. And the total number of confirmed cases in the Gambia since the confirmation of the first novel COVID-19 virus is 7,709.
Waaw.
So, mooy loolu.
Yeah, the situation is very serious now.
Yeah, I think it's getting serious.
Yes, so
and Gambians, even though ñoom, they think that it's not real, but I'll still advise them to use their masks. Ñu make sure ne ñuy raxas seen loxo bi all the time, you know, and we should observe social distancing at all costs. Loolu mooy ñoo jéem a xala, you know, prevent us from having this virus.
Xam nga, man, ñu bari nañ jéem a def ni ma def. Man sama kër doo ma seet si, sama néeg laa wax, fi nga xam ne man maa ko moom. Doo fa, no, I'm serious.
Yaa ngi wax.
No, I'm serious. No, loolu.
No, you're just talking.
Yeah, man li ma gëm laa la wax.
Yow.
Li ma gëm loolu moom dafa am. Sama kër doo fa ñëw, doo dugg sama kër, Aïcha, te andiwoo sa masque. Te boo ñëwee si man di nga fekk fa maa la fa tegal.
Léegi su fekkee ne nag boromam amul mask.
Waaw, mu ñibbi. I don't have any business with you.
How can someone come and visit you and then nga ne kooku noonu mu ñibbi?
Takkal masque, takkuloo masque. Léegi bu ko amee feebar, andil ma ko nag.
Yeah, hello caller. You are live on Gambian Talents TV. Sa tur bi ak foo ñoo callee?
Man la Borom Qatar.
Borom Qatar. Canada.
Waaw.
Oh, Qatar.
Qatar, Qatar.
Abdourahman.
Waaw. Waaw, naka la, yaa ngi cool?
Ñu ngi fine. Yow nga mel ni ku lekkut tey, lu xew?
Ndax dama xaw a tiit, bilaay, maa ngi liggéey kay nii, waaye xaaral ma ne, lii moom du ma raw, xaaral ma call leen rek.
Ok, so bëgguñ to jël much of your time. Te luy nekk sa contribution, mbaa yow believe nga ne COVID still exists?
Waaw, COVID moom exist na de, sister. Ndax COVID moom ku believe ne exist, na laajte India.
Mbaaru.
Waaw, na laajte waa India yi lu leen dal 2 months ago, because foog naa ne nu mu leen hitee this year, they have recorded the highest number of deaths and, you know, patients in this year through COVID-19. Because ñun moom xam nañ si dara, because sori wante wuñ te ñun ak seen brothers yi ak seen family ñun ñoo bokk liggéeykaay yaa ngi.
Right, it's true.
So ñun moom bu dee nit war naa taxaw di wax ne COVID-19 is not existing wala mu si xaw dablo, mu si am ay ñaari xel, ñun moom xam nañ lu si nekk. So dama wax ni rek COVID-19 is real, te ku nekk war na si bàyyi xelam. Comme nu ñu dee waxee rek, fajaru moo gën faju daal.
Right.
So buñ ko Africans yi nag, especially Gambia, lu ñu gën a sonal mooy ñu ko dee jëlee di politicize ba pare, xam nga, ñu dee nangoo wax lu fa nekk, xam nga, because seen interest lañ dee follow most of the time, xam nga.
Right.
Because in the other side, nuñ ko dee waxee ak lu fa nekk dafa different. They are saying it in a way, in such a way that they can have, you know, help or support from the outside countries or from the organizations to support them with money, and xaalis boobu noonu kenn du dee xam fan la dee dugga. So loolu noonu dañ si war a bàyyi xel. Comme Kuto bi lu moo wax noonu, corruption bi mu ngi fa, because soo xalaatee suñu Gambian lifin bi, health sector bi is very, very sad nag, to be honest with you. Man lu ma dee gis Gambian si health sector bi is very, very weak, to be honest with you. Te affaire bi su demee bi mu escalate rek, xamal ñu ñoo suñu cause, because man dama am scenario last, xaw ma, early this year, xam naa ko waxee early this year daal.
Ok.
Suma sister bi dafa waroon a tukki mu dem Angola. So mu ngi jógee ko Sénégal. Benn bés la ma call, mu ne ma suma visa bi dafa génn. So waaye nag dama jël suma flight bi, fale laa ko war a jëlee Banjul. Ma ne ko ne ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ne kañ? Mu ne ma Friday. Te moom moo call on Wednesday. Ma ne ko ne yow loolu lifin na is so urgent. Yow naka nga maa callee tey, te nga war a take off flight on Friday? Mu ne ma ah, suma visa bi loolu lañ fa binda de. Ma ne ko ne waxal sa jëkkër na cancel visa yi, because yow da nga war a dem through a process of COVID-19 test, te loolu noonu dafa jël time, te result yi, xam nga, du nekk dem tey jot ko léegi léegi. You understand?
Yeah.
So ma explain to the condition that are to be done. Mu ne ma waaw, ok, baax na, dinaa wax suma jëkkër. So it was so surprised to me, mu call ma si Thursday bi bëccëg, mu ne ma suma kayit yi pare neen. Ma ne ko sa kayit yi naka lañ pare? Mu ne ma ah, suma COVID-19 test bi approve neen ko ba pare, I'm free from corona. Ma ne ko how come? Yow yaa ngi Sénégal, yow yaa ngi jógee ko Sénégal, ñëw Gambia, yow nga war a am COVID-19 positive, negative test. Sa feebar yi ñu ngi pare te wane na amuloo COVID-19. How could that be possible? So try, so yow sa kayit yi naka lañ ko arrangé? Mu ne ma dañ ko arrangé daal. Mu ne ma benn suma xarit jëkkër moo nekk ak Angola te am xaritam si hospital bi, ñoom ñoo ko arrangé daal, ñu génne kayit dem. So how could that be possible? Naka la ñoo defee si corruption boobu noonu? Loolu baaxul. I understand? So health sector bi dañu war a organise seen boppa, ñoo xam ne they should help the Gambian people. They have to be very, very and be honest to themselves and to be honest to the Gambian people. Because feebar bu mel nii su ñëwee ba mu graaw in a country like the Gambia, fu nga xam ne pour génne 25 dalasi sax pour jënda mask is a problem. So loolu dañ si war a bàyyi xel naka la ñu liggéeyee daal. I understand? So accuse suma leen too much of corruption, waaye nu ñoo doxalee daal, xam nga, baaxul. So dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, dégg nga?
Thank you.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa bu baax. Koto bi moom mu ngi explain lu nga xam ne is very, very, you know, it's very, very, kontaan naa si moom bu baax a baax. Xawma ko nag, waaye my regards to him.
All right, dina ko dégg.
Jaayëf.
Kii mooy suma garmi. All right, thank you. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Waaw, Garmi, I think highlight na lu am solo. Because soo gisee, with this COVID-19 test, how it is conducted, I think the Ministry of Health should have a proper plan. Nga gis seen test, how they're going to conduct it would be effective and efficient. I'll also tell you a scenario. Suma sister bi mu ngi war a ñibbi America 2 days before Julli, I think. So ñu ñëw, ñu ne moom amut COVID. Waaye xale bi results bi could not be seen. That's what they said.
Okay.
So at the end of the day tamit, soo gisee ñeneen ñoom, I think Fat Samba démb mu ngi ma doon wax story boo xam ne dama war a amaa kooku interview with Gambia and Corona. Kooku tam wax na lu am solo, because wax na ne moom test bu mu jël, it should be 72 hours. Waaye results buñ ko jox is 24 hours. Te moom fu mu war a dem, dañ dee wax ne results yi 72 hours moo fa war a àgga, it's not 24 hours. So meaning bu mu demee si airport bi, ñu ne ko déedéet, you have to go and do another test again. Meaning that person should pay another money pour mu def test boobu noonu. So I think how the process of this COVID-19 test is done at the Ministry of Health, it's wrong. And xam naa ne gars yi ñu ngi maa seetaan, you know, minister bi suma waay la, and And tomorrow, inshallah, they'll be having a press conference whereas minister will be briefing the media with regards to the whole COVID-19 thing. And at least I'll have that opportunity pour ma laajte certain questions yu ma bëgg a laajte. Because these are some of the difficulties Gambians yi buñ nekk di face. It's either yaa ngi génn si dëkk bi or yaa ngi si dëkk bi, yaa ngi bëgg a, you know, dem Senegal also. You're having difficulties with regards to this test, this COVID-19 test results.
Ministre bi na fexe mu act, mu xool, mu saytu. Ndax waa ju génn ni di doon woote nekk Qatar, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax moom fa mu nekk noonu, Yàlla na ko fa Yàlla sàmm ak bépp Gambien bu fa nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, ngeen gën a take care, ngeen xam ne Covid dafa am. Gis nga, ma wax la benn affaire, mbir mi tappale gu bari daf ci am, tappale gu bari daf ci am. Ndax boo xoolee nit ki mu war a def foo xam ne xëy na kii bi mu war a def ay 72 hours result lañ ko soxla, yow nga defal ko 24 hours result, lor nga ko. Lor nga ko, mu war a fayaat benn xaalis ba pare. Test, lan moo waral lu tax mu war a seer seer boobu pour def Covid test? Tey jii nii, xam nga, lu ne bu ñëwee nga bëgg ci indi fay, lu ne bu ñëwee nga bëgg ci indi fay, te tey jii yu ci baree baree bari dañ la koy donné, dañ la koy may, dañ la koy may ngir jàppale, ndax xam ne yaa ngi situation boo xam ne situation la boo xam ne dafa jéggi dayoo. Moo tax ñu bari di la jàppale. Réew yi la doon jàppale sax, dañ la tane bu baax a baax sax, waaye ñoom sax, ndax boo demee tey jii ba gis tubaab nu mu fonkee football, sport, mu dem ba yu baree bari mu tëjoon ko, nga xam ne am na lu xew kon. Léegi yow mi nga xam ne nag sa réew amul doole, bu ñëwee ci li nga xam ne mooy health sector bi, comme ni ko sa waay waxee, ci wàllu paj mi, foofu dafa sooxe dëgg. Léegi nag ci wàllu paj mi, su ay njuuj njaaj ji am, problème bi li koy régler mooy, gis nga, ma wax la benn affaire, bu ma amee problème mu fay néegu luwaas, am problème yu baree baree bari, su ma gisee opportunité bu ma mënee sàcc xaalis, boo amul kii bu dëgër, boo amul xol bu dëgër rek di nga ko def. Ndax dafa am yu bari bëgg-bëgg, sa bëgg-bëgg yëpp matul. Moo tax it, gis nga, du Covid rek, Covid li ma lay wax rek dafa am message yu baree bari bari koo xam ne daf ko send suñu leaders yi, daf ko andiwaale. Bokk na ci mooy liggéeykat yi, jox leen seen àq. Xam nga, si ba mu wax ne ma Gambie lañ nekk, Gambie nii wala Gambie réew mu ndaw la wala nangam la, amaguñu lu baree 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 bari. Waaye aussi Gambie li mu mën a def bari na. Mën na teg ci liggéeykatam yi ci condition yu baax. Ba bu yi amee corruption, boo ko bëggee wàññi, fi nga koy wàññee mooy fexe ba ki nga xam ne moom la ñuy bribe ngir xaalis, xaalis du fees bëtam. Mais koo xam ne bu gisee xaalis, nga won ko loo xam ne xëy na sax moom xam na ne lii salaire am àggu fa, nga won ko ko ne ko mën naa laa jox lii soo ma joxee lii. Te mu leer na ne lii dina liggéey 2 weer wala 3 weer du ko am, nga jox ko lool, dina la, loo ko mënti laaj dina la ko jox. Waaye boo xamee ni bribe yi ngay def nii ak corruption yi nii, man du may bëgg sax di jël référence ci réew yi tubaab yi wala ci réew, waaye am na réew yooyu dem ci réew yooyu, koo ko fa def ñu tëj la, dañ lay jàpp.
I think a serious government should act like that.
Waaw, serious government nag mënuñ ko am te fekk sa staff yi ak liggéeykat yi nekkuñ ci condition yu baax. Boobu serious government du fa am, tappale kese moo fay am. Covid 19 loolu la wane, dafa ñëw wane lu bari. Covid li mu wane moo ëpp li nga xam ne dafa nëbbu woon, xamuñ ko woon, ñu dund ak moom ay at. Covid dafa ñëw wane lépp.
Gis nañ ne for the first time, a whole minister muy dem si National Assembly mu ne institution bi at least corruption amoon.
Dafa war a dem.
Samateh did that.
Mu ngi noonu, dafa war a dem. Gis nga, ma wax la, ñëpp dañu war a di wan askan wi, di wax askan wi fi ñu toll. Askan wi dañu war a di xam fan la government bi toll. Ci fànn yëpp nag, ci pàcc yëpp, ci fànn boo mën di dem, askan wi dañu war a di xam fan la government bi toll. Government bi warul nëbbu askan wi dara, ci government boo xam ne nag government bu serious la. Ñëpp nag, waaye gis nga moo tax Gambien si, si Covid lañ nekk de, waaye gis nga December election yi ñëw nii, Gambien si ngir Yàlla nañ vote and let them vote very wisely. Su bu dul loolu, tuuxi dina yu nekk nii, sàcc gu metti gi, tappale gu metti gi, ci fépp nag du fi mos a jugee. Te bu ñu bëggee mu jugee fi, faaw ñu xool bu baax a baax a baax a baax kana ko fi war a jëlee. Waaw, loolu moom maa la ko wax. Waaye ndax tey kii mu ngi lay wax, boo demee, Gambien bu jugee fii dem tukki beneen réew, dina takk masque. Dina respect social distancing bi. Dina respecté lépp loo xam ne dañ ko wax ne da nga ko war a respecté ci Covid-19, di nga ko def. Lu tax boo ñëwee sa réew mënoo ko def?
Man Ne ignorance la.
Man du ma ko jàppee ignorance.
No, to be honest, I think it's ignorance because
Waaw, yow, loolu man, mais man xam nga lu ma ko jàppee ignorance.
Why?
Mooy nit ki bu nekkee ci lëndëm, yow mi ko war a leeralal, boo ñëwee di taal lampe, boo taalee tuuti ba mu tàmbalee dox nga fay. Boo taalee ba mu tàmbalee dox nga fay. Yow yaa ko, da nga koy taalal lampe bi mu xool fi mu war a jaar. Loolu la government bi war a def ak population bi. Waaye tey nga taal mu jug nga fay. Su nërmeeloo, yaa ko nërmeeloo. Loolu la, man noonu laa ko jàppee. COVID-19 bi faaw ñu ñëpp ñu joxante loxo. Muy man,
Yeah, it's a collective responsibility.
Mu ngi noonu, ñëpp joxante loxo, ñu xeex ko, mu génn fi. Waaye bu dul loolu, Covid du fi mos a jógee. Daf fi nekk, coow li di bari. Non, dañuy wax lu am rek. Dañuy wax lu am. Su dul loolu, nit ñi dinañ sofa, te nañ yërëm suñu maam yi, ñoom mënatuñ génn, ñu ngi toog ci kër yi. Ñun ñooy génn.
Because daf dee affect older people, because surtout ñoo xam ne dañ am medical conditions.
Waaw.
So loolu moo nekk problème bi.
Mu ngi noonu.
But waruloo wax ne tamit doo mun a gëm COVID because yaa ngi dégg some of the alleged things that is happening at the Ministry of Health. Déedéet. I think this is a collective responsibility, whereas man ak yow yëpp dañ si am ay aha and a role to play. Soo gisee ma wax loolu, it's because most of these people, soo leen waxee ne, "Ah, ana sa mask bi?" Ñu ne, "Hee, Aïssatou, yow yaa gëm COVID, COVID amul." But COVID su la téyee, later on you will realize ne, ok, dëgg la, it happens. Waaye soo ma ko waxee because yow am nga ko, man tam duma la gëm. Because yow loolu nga ma daan wax. And I personally, I went to the sanatorium, I went to Ndeban Clinic, gis naa fu COVID patients yi nekkoon, and gisoon naa seen conditions yi. Loolu, at the first place, won na ma ne man, si man, I think COVID is real. But a lot of people don't believe it because dañ gis government bi naka lañ nekkee di
def seen njuuj njaaj yeeg yooyu noonu.
Doxalee with regards to this whole COVID thing.
Mooy loolu.
I went to one of the press conferences during COVID time, COVID bu mu doon COVID. Wax naa ko minister bi, like, "I don't think you guys are serious with COVID." And minister bi mu foog ne, like, he take it personal because at the end of the day moom mu ne efforts yi mu nekk di def yëpp, ñu nekkuñ di gis loolu. Te man dama dee dem foofu noonu, xam nga journalist, if you went to a place, da nga dee observe. What I observed was, ñi, ñoom dañ dee ñëw, imagine ñu war a wax nit yi ne, ok, tey test ak cases yii nii lañ am. Yaa ngi wax kii, "Ah, yow suma jabar nga, you know, doo dee def mask," until caméra si ñu taal. Si nga dee gis ñoom yëpp they started putting on their masks. Who are they faking?
Loolu moo tax ma ne la, xam nga COVID-19 bi lim am dafa ànd ak ay tappale kese. Tappale nag mënul ànd ak dëgg. Dëgg dafay ànd moom kese, bu dul loolu mu doxi soxlaam, bàyyi tappale gi continuer. Tappale gi nag fekk mi ngi am, askan duñ gëm COVID-19. Man de du ma forcer kenn ci takkal masque. Man dama lay wax lii.
That's your role. That's your role.
Du ma forcer kenn takkal.
Loolu sa role la.
Waa, du dul.
No, it's not that da ngaa forcer boromam pour mu takka mask de. What you can do is nga neexal boromam.
Neexal nit, déglu rek.
No, wait.
Xaaral, xaaral, Aïcha. Non, Aïcha, xaaral ma wax la. Non, may, parce que li nga fi wax nii yëpp, yow yaa dem yaa ko gis. Et que ndax government bi mos na invite benn télé pour mu dem ci ñi nga xam ne ay victimes leen, ñu film leen, waxuma ñu wane leen, waaye ñu film leen pour wan nit ñi ne ko ñii ñi ngi foofu, ñi ngi sonn. Am na ñu bari ñu ko def.
No, xam nga,
lot of countries ñi nga xam ne they are
do you know Gambians yi duñ dee bëgg a feeñ si camera, especially those that are under that condition? No, let's be honest.
Non, déglul.
No, let's be honest.
Non, Aïcha, Aïcha, yaa ngi liggéey si télé. Non, lii, non, non, xaaral, non, non. Aïcha, yaa ngi liggéey si télé. Waa, xaaral ma wax la. Non, danga may may.
I went to the sanatorium.
Waa, ñaan naa la ko.
Te we saw patients.
Léegi may ma. Télé am na technique yoo xam ne mën nga film nit ki te kanamam du feeñ. Mën nga film nit ki ba pare wane ko te kanamam du feeñ.
Waaw, loolu
waxuma la nga wane nit ki kanamam feeñ, parce que boo ko defee nit, déglu, soo ko defee nit ñi mën nañ tàmbali di la discriminate ak yooyu. Waaye waxuma la loolu. Waaye nga wane si condition yi ñu nekk te doo wane seen face la. How many times yaa ngi gis yeneen réew yi nga xam ne they are taking coronavirus serious with their ministers
and their governments? Let's talk about tubaab yi, for example.
Waaw.
Let's talk about tubaab yi, for example. Tubaab yi, mun ngaa film gaay with such conditions. They don't have a problem with that. Africa, especially Gambia, yow gis nga nit yi suñ génnee si biti just for a vox pop, pour génnee seen, we went there. We told them, mun nañoo génnee seen tànka yi, mun nañoo génnee seen, but they don't even feel comfortable with it.
Xanaa da ngaa forcer gaay? You said it yourself. Yow doo mun a forcer kenn mu sol mask.
Du ma forcer kenn.
That is it.
Man loolu moo tax ma ne la du ma forcer kenn ne la takkal masque.
That is it.
Waaw.
I think we lost that caller, but if you can call back and contribute si programme bi, yow tam nga wax ñu si sa xalaat, whether COVID is real or not, whether Gambia wala government Gambia nekkuñ di def njuuj njaaj si wàllum this whole COVID-19 pandemic thing, because xam nañ ne Gambia is experiencing a third wave of the coronavirus pandemic, and we are seeing increase in cases, increase in the number of deaths. So li won na ne rek COVID is still around with us. So I'll take this opportunity pour wax nit yi the vaccine is still available. Mun ngeen a dem si centers yoo xam ne ñoo nekk di joxe vaccine bi, yéen tam ngeen mën a jël seen péngu yi, because it is important. Su la mënutee aar si boor bi ni, mun naa laa aar si boor bi ni. We've just dégg nañ, am nañ information léegi ne the Lord Mayoress of Banjul has already contracted the virus, and we are wishing her rather a speedy recovery, because she is one of the key important people ñoo xam ne ñooñu they were extremely fighting for this pandemic, especially within her council. So ak municipality am loolu yëpp, loolu wane na ne COVID is real and it's still around. We urge people to put on their masks and always ngeen stay safe and bu leen nekk maa si ñoom, you know, Ramatulaay, ñoom musu ñoo xam ne Sunday Beach, you know, summer ñëw na, nit yi dañ dee mën a dem Sunday Beach. So toog leen seen kër, ngeen aar seen boppa, ngeen aar seen family bi.
Waaw, li nga wax ci mayoress boobu di Rohey Malick Lowe. Gisoon nañ fi ay jamono mu doon wax bay Bay jooy ci ñu jàppale ko ci Covid bi, ni nga xam ne mi ngi koy sonalee fi nga xam ne mooy gox bi mu dëkk, waaye rawatina sax ci biir Gambie yëpp.
jooy.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg boppam rek ak ñi ko ñi mu dal ñëpp, ñëpp ci foo mënti nekk ci àdduna bi, ndax Covid moom bu génnoon Gambie des ci yeneen réew yi dina fi dellusiwaat. Léegi li ñuy ñaan daal na jógee ci àdduna bi rek. Yàlla moo xam fan la ko wàcce woon, na ko jëlaat rek delloo ko foofu ba nga xam ne dina fi jógee. Mu doon loo xam ne na nekk xeex boo xam ne dafay nekk xeex boo xam ne ñun ñëpp dañuy xeex collectively ngir mën a win li nga xam ne moo di Covid 19, ndax mi ngi ñuy dominate nañu, yàgg sonal nañu, ndax ñëw na fi presque end of 2019 la introduce boppam. Bu ñëwee ba 2021 mu dugg si fi nga xam ne moo di Africa, te mi ngi ñuy sonal Africa. Nañ bàyyi concept bi ñu am noonu ne amee africain feebar yu bari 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 du ma dal, te africain yu bari dee nañ ngir ay feebar. Loolu moom nañ ko jël, waaye government bi nañ jàppale seen population bi, ndax bu ñu bëggoon, ndax xam nga affaire bi dafa metti, nga bëgg a teg affaire bi rek population bi. Xeex nañ, xeex nañ, def nañ liñ mën. Ndax Covid bañ koy njëkk a annonce fii, ñëpp ñoo tiitoon.
Right.
Yow da ngay am say xarit ngay follow status, da ngay gis ne toujours daf lay bindal ne dafay bind ak nu mu tiitee di express boppam. Waaye bu ñu demee nag ba ci yàgg, ñu gis askan wi di bàyyeeku. Lu tax askan wi bàyyeeku? Te third wave bi bu ñëwee, bu kenn blame the population, nañ blame the government.
Why?
Yes, ndax bi third wave bi, biñ corona bi wàññee ko, ñoo fi njëkk a génn di def seen ay tour. Muy government bi, nga ñëw ci politiciens yi, ci seen parti yi, muy parti yëpp nag, ku di génn di def ay congrès, di def yu kenn xamul, di dajale foofu ay nit, ba ko ñoom ñoo fi indiwaat Covid. Man maa lu maa ko wax, anay man.
You stand by it.
Ma stand by it, man maa ko wax, man. Ñoom la, ñoo ko fi andiwaat.
They will come for you.
Nañ ñëw.
They will come for you.
Ñoom ñoo ko fi andiwaat, muy government bi, muy politiciens yi. Bi mu amee, ñoom ñëpp ay congrès, ay tour, ay yu kenn xamul, di dajale nit ñi. Te dañ la bu naan da li ñu lay njëkk a wax mooy kuy ñëw nag na nga àndaale face mask. Boo takkalee face mask te yéen a ngi dajaloo, dajaloo, takkalante fenn, dajaloo ak tàng ñaqaay bi nga xam ne ku nekk di ñaq, te Covid dañ la wax ne la boo leen laalantee rek mën na la ko wàll. Government bi am na ci responsibility. Yeneen parti yi ñi nga xam ne ci opposition bi lañ bokk, am nañ ci li nga xam ne moo di responsibility balaa nga ñëw si askan wi. Ndax askan wi fu ñu mënti dem ci ay daje yooyu, government bi moo leen fa woo wala yeneen kii yi, yeneen political party yi. Kon lii nii bu ko kenn teg ne askan wi ñoo bàyyeeku, ñoo takkuloon masque, moo tax affaire bi ñëwaat na, affaire bi ñëwaat na, affaire bi ñëwaat na. Fan la jógee? Yi ubbi nañ airport ci, ubbi nañ frontières yi, ñëpp a ngi dox, everything mu ngi doon, lépp a ngi doon dox, all the political activities we are going on.
Yeah,
so mi ngi noonu. Kon buñ blame ne askan wi la. Léegi daal li ñu war a def mooy nañ fexe joxante loxo, xeex xeex bi, boole ci nag di wax dëgg, waxtaan wax dëgg ca la, Aïssatou.
It's the most important thing. M baadiŋ jiibeelaalu miŋ bee be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Hani bii rek ali be Bii Gambia programme le jiibee kaŋ miŋ ka naa ali ye luŋ wo luŋ ka bo teneŋo la ka taa fo aramisoo la, n na studio baa kono jaŋ. Bii nak, m be miŋ fo kaŋ wo leŋ coronavirus pandemic ti, because ŋa a loŋ ne ko Gambia be third wave ɲiŋ ne experience kaŋ, na increase je le niŋ a naata faa la karoo la, wala moolu minnu ye a loŋ ko i niyolu jiita, i ko i niyolu jiita, niŋ a naata ɲiŋ corona la karoo la, aniŋ increase in cases as well. Ŋa a je le ko fanaŋ ministry be kuwo bee ke kaŋ ne, i be i la kata kuwo bee ke kaŋ ka a je ko Gambia tanka ɲiŋ na, bari saayiŋ saayiŋ teŋ vaccine o futata le. AstraZeneca le first vaccine ti miŋ naata nuŋ Gambia. Anduŋ president o ɲiŋ ye wo le taa, aniŋ minister minnu ye a loŋ ko wolu bee le be a nuŋ, wolu ye wo AstraZeneca le taa. Bari Johnson Johnson vaccine fanaŋ ɲiŋ futata naŋ ne Gambia. Anduŋ currently Gambianolu be wo le use kaŋ ka i faŋ vaccine a la. Bari m be a fo la moolu bee ye ko ne, ali ye taa ministry la website o to, wala sooma, inshallah, niŋ m be Bii Gambia show la, I'll take that responsibility. Ŋa a fo ali ye location olu be daamiŋ, puru ali si a fo ali baadiŋolu fanaŋ ye ko ne i si taa noo i ye ɲiŋ vaccine o taa, at least i be i faŋ tankandi la ɲiŋ COVID-19 la. Anduŋ fanaŋ ka a fo moolu ye ko ne, ali si sawar ka bulukuwo ke baake, ali si sawar ka face mask duŋ, ali si sii dulaa kiliŋ, bayiri ŋa a loŋ ne ko ka a fo moo ye ko de sii dulaa kiliŋ, a maŋ diyaa de. Bari ɲiŋ keta jankaroo ti miŋ ye a loŋ ko a be duniyaa bee le to, and Gambia is not an exception. So we should not take it lightly. I will urge people minnu ye a loŋ ko i ka a fo fanaŋ ɲiŋ virus o, it's not real. Ŋa a je le ko a ye miŋ ke saatee jamaa to, surtout India. And n na kumandiraa ye a fo le ko, kumandiraa ye India highlight a la kumoolu kono. And it's true because ŋa news je le minnu ye a loŋ ko all over, i ye a fo ko India is experiencing one of the worst pandemics where, so a ye moolu minnu faa siyaata, moolu minnu ye a soto a siyaata, fo to an extent, wax nañ ne sax, even hospitals, they run out of beds.
Waaw.
People were using floors. Tëdda si suuf. Imagine someone with a health condition. Yaa ngi tëdda si suuf. Loolu du yokk sa feebar?
Waaw, waaye Buñ demee ba
dina ko yokk. So we don't want the same thing to happen in the Gambia.
Loolu nag ñëpp a ci war a jàpp, du population bi kese, government ñëpp, journaliste yi ñëpp, ñëpp.
Yeah, everybody.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
That's why I said it's a collective thing.
Very good. Na ci ñëpp jàpp ñu bañ a yegg fi yenn réew yi yegg, parce que boo amee, bu fekkee sa health sector, it is very weak. Nga gis ñi nga xam ne they have the strongest.
To be honest, the health system of the Gambia is very fragile.
Loolu laa lay wax, loolu moom, loolu su ministre bi taxawee sax di la wax ne la that's not true, nit ñi xam ne, parce que boo xoolee Gambie li dee yi ni mu baree ci yoo xam ne du ma wax ne docteur moo mën na save nit te du dee ci yenn yi, mais yu ci baree baree bare nit ñi di ci dee, mënoon a ñàkk ci bu fekkoon ne suñ health system bi, it was strong. Ndax boo xoolee fii yenn feebar yoo xam ne yu ndaw a ndaw sax nit ñi dañuy dem Dakar wala dem ci yeneen réew yi ngir faju, te mënoon na ñàkk. Tey jii waroon nañ dem ba yeneen réew yi di am feebar di ñëw fii, di ñëw fii di faju ci. Loolu yëpp liggéey la, ndax gis nga am réew soo ko bëggee tabax, educational system bi, health system bi ak li nga xam ne mooy wàllu yoon dafa war a nekk li nga xam ne mooy li ëpp ëpp solo, bokk na ba ci nga ñëw ci ndox yooyu nga gën a war a gën a fulaal ci yu bari. Waaye unfortunately ñun li nga xam ne moo gën a gën a gën a gën a doon farata moom la ñuy teg ci suuf, nekk ci yoo xam ne du benn farata. Léegi nag ndax COVID-19 dafa ñëw ak message am yu bëree bëri. Another message boo xam ne COVID-19 daf ko andi jox ko suñu government mooy daf ni ko woon bu ëllëgee na nga gën a fonk li nga xam ne mooy sa health system bi, ba bu la feebar bettiwaatee doo jaaxle. Waaye bu fekkee yow xam nga ni sa mbaar mi dëgërul, mbaar moomu nag ab ngelaw di ñëw, di nga tiit ngelaw. Ndax xam nga ne bu ngelaw ñëwee dafay daal di daaneel li nga xam ne mooy sa mbaar. Waaye sa mbaar bu dëgëree, bu ngelaw ñëwee, lu ngelaw li rëy rëy rëy, di nga wax ne sama mbaar mën na koo dékku. Li ma ci bëgg a wax rek mooy COVID-19 dafa ñëw ak message ne yéen Afrique, rawatina ñun suñu réew mii di Gambia, seen health system bi na ngeen ko gën a xoolaat, gën koo defaraat, ba bu ma leen bettaatee andiwaat beneen feebar sax di ngeen ko mën a dékku.
Yeah, I think it all boils down to Jël important healthcare as an important.
Yes.
Because soo gisee ñu bari dañ waxoon ne during the COVID time, most of these healthcare centers yi, they even ran out of what? Gloves.
Waaw.
Naka ngay fajee nit ba pare soluloo glove?
Léegi bu jeexee.
Meaning ne yaa ngi expose sa boppa to contract the virus, or yaa ngi expose sa boppa to contract any other sickness.
Who is responsible?
Exactly.
Who is responsible?
You know, so I think this is the responsibility of the government and the ministry and the Ministry of Health to double up their efforts. We know they are doing extremely well, but also seen liggéey si wàllum wérgu yaram dafa des.
Waaw.
You know, we know as gis nañ new ambulances during the COVID am na, and then those ambulances are being used now, yes. Gis nañ léegi ñu ne am nañ refrigerators yoo xam ne mun naa store up to thousands of bloods for, you know, ñu feebar yi, ñu need blood, especially our pregnant women, which is important, which is a plus for them.
Xam nga yooyu yëpp dafa ñëw ci biir Covid, Aïssa. Moo tax gis nga buñ ko, waaw, gis nga buñ prepare woon am ko before Covid, fekk ñi ngi doon xalaat suñ health system bi, di ci invest, di ci invest. Am na lu xew, amul lu xew, every year ñu si invest, di génne xaalis bi nga xam ne government bi dina ko joxe pour ñu def ko ci health system bi. Xaalis boobu di dem foofu, mu wàll ci wàllu matériel, ci wàllu drogue.
Waaye foog nga ne it should be the, xam nañ ne government should play the major part. In fact, kenn warul naa wax ne, "Look, this is what you guys should do." But fooguloo ne tam ñoo xam ne am nañ ko, especially philanthropists yi, mun nañoo come on board, ñu at least, naka laa ko, to lii nii, the efforts of the government. You understand? But da nga gis ne, like, someone will have, instead of investing in your own country, da nga dem outside, you go and invest in other countries.
Bu loolu government bi am na ci responsibility, ndax bu fekkee government bi tax yu mu lay laaj, sa xaalis yaa ko moom, su la neexee sax dem ca àll ba defee ko jofa, sa xaalis yaa ko moom de. Déglu ma wax la, sa xaalis yaa ko moom. Foo bëgg a invest, yaay xool, ndax nit ki du invest rek ne dama bëgg a invest, bëgg a create employment, te man du ma ci am dara. Koo gis mu bëgg mu invest, bëgg na moom it am ci dara.
Government bi wax, I totally agree.
Waaw, government bi su jàppale nit ñi, wàññi tax bi, nga xam ne waxuma la sax ñi fi dëkk wala invest, waaye ay foreigner sax mën a ñëw si réew mi invest, mën a create li nga xam ne moo di government bi. Xam nga lan la? Facilité la. Maanaam moom dafay facilité lu baree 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 bare. Moom mënul def lépp lépp, amul doole sax mën a def lépp, waaye moom dafay yoon, xàll ay yoon. Ku bëgg a def dara mu yombalal la ko ba nga mën koo def. Su boobaa moom it lu baree bari. Waaye gis nga tey jii, bu investment ci bariwul, nit ñi bu baree, bu investor ci bariwul, nit ñi invest ci réew mi, yor seen xaalis dem invest ko feneen. Problème bi yëpp day delluwaat ci government bi, ndax nit ñi buñ jooyee, kiñ sànnil carte, kiñ sànnil carte, ci kooku la ñuy dem di jooyee. Loolu moom la ñuy jooyee ji. Loolu moom man maa la ko wax, Aïssa. Problème bi mooy government bi na wàññi taxe yi, ñi bëgg a invest ñëw invest. That's all.
Waaw, loolu wax tamit am na solo trop, but I'll still say this because xam naa ne government bi, a lot of the things that they are doing, kenn warul leen a wax ne sax lii ak lii rek ak lii ngeen war a def. It is their role, it is their responsibility. Hence, Gambians yi ñoo leen fa teg. Obviously, if you are serving the people of your country, seen needs yi, war nga naa mun a defaral seen needs yi, right? Now, let's talk about the issue of the face mask, for example. Yaa ngi wax ne comme Sénégal right now, ñoom nekkuñ di enforce compulsory wearing of face masks ba di jël charges against its people. Because dañ bugga nit yi ñu miin, ok, nii ak nii ak nii la war a demee. Police yi sax ñoo nekk di jox mask yi time bi nii for the citizens to wear. Te du now, Gambians, for example, if we are having those experts ñoo xam ne am nañ that mind ne, ok, let's target those that ñoo xam ne they are less privileged. Because man ak yow ak man, probably we can afford 20 dalasi ñu jënd mask.
Man, déedéet.
Ok, yow mënuloo ko afford.
Déedéet.
Because I know you've been complaining ne, waaw, loolu, ok, I can understand. But let's talk about ñoo xam ne they less privileged. Te amuñ much to earn.
Waaw.
Nga ne ñooñu ne, def leen compulsory wearing of masks. If you're having eight people, Wala eight xale yoo xam ne danga leen war a provide mask.
Waaw.
Each for 20 dalasi.
20 dalasi.
That is expensive.
Exactly.
But Gambians yi, ñi ñoo nekkuñ di yërëm suñ boppa, Garmi. Let's be honest to one another.
Waaw, loolu laa wax.
We are not being each other's keeper. Because a lot of Gambians are using this to make money out of it.
Yes.
Instead of, okay, since COVID bi bu mu starté, lan lañ wax? Soo duggee si moto, nañ wàññi the people that ñoo xam ne ñoom ñooy dugg si moto, right? Waaye the amount should be exactly 8 dalasi, for example, wala 10 dalasi soo duggee si taxi bi. Dañ ko yokk ba léegi nanguñ ko wàññi. Loolu yërëmante nekkut fa.
No.
Because obviously they're not, nekkuñ di yërëm seen moromi Gambien yi. So I think Gambian bi, yërëmande bi and what we call ourselves, one people, one nation, it's not there. Because ku nekk yaa ngi bugg a use sa morom to earn money from it, nga bugg a dundee sa boppa. Then this country will still be stagnant. We will not move forward. So these are the kind of things that the government should look at. Nit yi sa seen boppa should look at. Ñu xam ne lii is a collective responsibility.
Yes, yes.
Kenn tegul ko suñ kaw. It's a virus that came from nowhere.
Yeah, absolutely.
And obviously it affects the whole globe. Gambia nekkut an exception when it comes to this virus.
Te Gambie bokk na ci réew yi gën a ndóol ci wàllu, gën a ndóol, Gambie bokk na ci. Te coronavirus bi yëngal na suñu économie bu baax a baax a baax. Problème bi nag mooy li ma lay wax moo ngi nii. Tey jii bu government bi toogoon ne damay defaat li nga xam ne moo di state of emergency and night curfew, yow mi nga xam ne yaay jaayee mask yi 25, yaay njëkk a kaas. Fan la ñuy liggéeyee, fan la ñuy jaayee, fan la ñuy nangamee, fan la ñuy kiiwee, fan la ñuy kiiwee. Ba yow yaay njëkk a wax loolu, fan la ñuy jaayee ji, fan la ñuy, te yow tey yaa ngi nii yërëmoo ki nga xam ne mi ngi ñëw ànd ak ay doomam war a jënd masque, laaj la masque ñaata, nga ne ko 25, te yow leer na le masque bi li muy jar àggul lool, soo ko jaayee 10 dalasi sax di nga ci génn. Soo ko jaayee 10 dalasi di nga ci génn, waaye bëgg nga ci loo xam ne lu ëpp sax loo ko jëndee. Loolu baaxul, loolu baaxul ci benn business. Nekkuñ fii di jox kenn moral lesson, waaye dañ bëgg a wax nit ñi ne leen, buñ nekkee ci jamono yi, ku ci nekk da nga am responsibility ci mbir mi. Xeex bi la, ndax coronavirus xamul ma Samba, xamul ma Demba, xamul Adama Barrow, xamul, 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 xamul keneen. Kum ci ku def noo warul def rek mu dal sa kaw, te bu dalee sa kaw mën na la jural kii njombe. Li ci problème bi daal mooy government bi toujours communication bi nañ tegewu ci dëgg. Askan wi ñoom it nañ jël seen responsibility. Ku ci nekk sa wàllu, ca wàll wa nga ci am, jël ko bay ko. Ñu fexe génn fi coronavirus, Yàlla génneel ñu ko ci àdduna bi, ñu nekkaat ci yeneen yitte. Ndax it buñ wax coronavirus ba fàtte ki yore, ki nga xam ne asthma patient la, bu ñu wax coronavirus ba fàtte ki nga xam ne dafa diabetic patient la, ak ki nga xam ne dafa am cancer. Bari na fi ak yeneen feebar yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko am fii. Waaye da ngay dem a dem dem ba coronavirus ni mu sérieux dina dem ba sax ñooñu attention bi docteur yi war a am ci ñoom sax duñ ko am. Kon ngalla bu ñu yegg foofu, te wax naa la Gambie suñu health system bi dafa weak. Attana lu bari.
Right.
Ok.
Well, I think we are running out of time, but if you can call or text and contribute, ngeen yéen tam ngeen wax ñu seen xalaat si wàllum am loolu leen foog with regards to this whole COVID thing, because gis nañ ne COVID bi still bu mu dooree ba léegi, a lot of conspiracy theory are happening with regards to the whole COVID-19 pandemic thing. You know, dem nañ ba ñu discover ne léegi am nañ ay vaccines yoo xam ne mun naa cure COVID-19, but still people are having doubt because a lot of conspiracy theories also are saying, ah, lii soo ko jëlee within few years da ngaa dee, within few years da ngaa lii nii. Xam nga, am na vaccines yoo xam ne causes blood clotting, you know, and stuff. So these are the conspiracy theories that is happening, you know, though experts yi ñu ngi try pour wax nit yi ne, please go out there and take your vaccine. So, first of all, ma laajte la, yow jël nga sa pikiir?
Déedéet, yow wax dëgg fa Yàlla jëluma sama dose.
It seems like Garmi dafa ragal a jël pikiir.
Non, ragaluma, xam nga damay bañ, xam nga mënoon naa la wax waaw jël naa, damay bañ a fen.
Te dama wax ne government bi ak nit nañ wax dëgg. Man su ma la waxee jël naa te jëluma, xam mënu naa la wax jël naa, doo ci xam dara. Waaye bu boobaa ma waxuma dëgg.
Su ma paree dañoo dem, ma dem seet sa test, sa COVID-19 certificate, lifin bi. Vaccine, xam nga soo jëlee vaccine ne dañuy a certificate pour wane na ne jël nga sa first dose bi or jël nga sa second dose bi.
Jëlaguma te incha Allah fas naa yéene dem jëli ko.
Kañ?
Fas naa yéene jëli ko, xaw ma kañ. Waaye
Déedéet, da ngaa wax kañ, nga gis viewers yi ñu xam. Nga gis soo ko jëlee, dangaa ñëw toog fii ni nga wone sa card bi ne yow tam jël nga COVID-19 vaccine bi, ndax du?
Incha Allah dinaa ko jël te dinaa andi sama card, wan leen ni jël naa ko. Non, xam nga, to be honest.
No, you're just scared to take the vaccine.
To be honest.
Because you also having doubts with regards Yes.
No, it's not about that. It's not about that. Man, même man su ma feebaree, ñu war ma piqûre, man piqûre laa ragal depuis ma nekk xale. Nekkul ay affaire dama ragal damay dee. Non, loolu man piqûre laa ragal. Yàlla, loolu moom, that's natural in me.
Fii nii doo fi mun a convince kenn bu déggal yow loo bëgg a wax. The simple fact is No, the simple fact is, yow da nga ragal a dem jëli vaccine bi because yaa ngi dégg nit yi ñi ngay wax ne lii ak lii la joxe.
No, no, maa ngi am.
Waa ji, yow tam waxal dëgg rek.
No, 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 no.
No, be honest.
Soobee Yàlla, mbokk yi, man dinaa dem jëli sama
Laajte leen ko kañ la ko dem jëli.
Loolu, waaw, loolu moom du ma ko wax.
Lu tax?
Non, damay bañ wax tey dewuma wala wax suba dem, waaye incha Allah dinaa toogaat fii wan leen li nga xam ne mooy certificate nga wax. Wan leen certificate bi nga xam ne mooy firndeel ne man jël naa sama dose. Dinaa leen ko wan fii. Su ko defee ma challenge leen yéen tamit ngeen jël, ngeen wan ma ko. Dinañ leen jox sax benn ndomba boo xam ne WhatsApp la. Képp koo xam ne def nga, nga photo sa bopp wane ne jël nga sa dose, nga boo ñu ko yónnee dinañ ko dugal wane ne diw jël na I challenge everybody nga dem nga jël sa
dose. Kon war naa photo bu ak sama So meaning man maa la gën a am fit, moo tax ma dem jël piqûre bi.
Waaw, piqûre, man moom piqûre, that's nature in me. Man dama ragal piqûre.
Ma ne, man, there is nothing like, Mënuloo fi justify dara.
xam nga vaccine yi bu fekkoon kii la. Xam nga vaccine bu fekkoon kii la, affaire mooy comme genre sirop boo xam ne dañ koy naan. Waaw. Mooy toxal yi ñu daan defal jamono yooyu moom amul problème, dinaa gaaw dem fat fat jël ko. Waaye du ay affaire, ndax xam nga lan la, foofu tamit dañ fail si seen communication, mooy government bi. Ndax vaccine yi dafa ñëw, maanaam information boobu ne def ku vaccine, ku jël sa dose, ku pikiru da ngay dee. Dafa jiitu before sax vaccine di agsi Gambia, before Gambia di jot di receive seen
Waaw, waaye since the president took the vaccine and then mu nekk a national thing, télé yi wone nañ ko, you know, dem nañ State House, man maa ko cover, te gis naa président mu jël ko, gis naa vice président mu jël ko, minister of health bi jël na ko, tourism jël na ko, agriculture jël na ko, you know. I think Gambians should also go in for it, ñu jëloon the AstraZeneca vaccine.
Xam nga ñoom lan la leen wax? Xam nga askan la leen wax? Président Barrow ak ministre yi ñu leen jox, yi ñu leen piqûre, du bokk ak ñoom yi ñu leen di piqûre. Xam nga non, déglu rek, déglu rek, déglu ma wax la.
Déedéet, non, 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 Lu tax nga wax loolu? Man,
parce que loolu la ñu wax, man li ma la wax, xam nga dama wax li nga gis, yow da nga ma wax li nga gis foofu ne gis nga président jël ko.
Non, waaye man gars yi buñ jël loolu laa jël.
Waaye ma ne yow foo nga nekkoon, déglu ma wax la rek. Dama ne la askan wi dañ ne la man after loolu da ngay bind sa Facebook wala bind ne léegi ginnaaw président Barrow jël na, léegi defe naa nag population bi doon wax ne ku kii vacciné wu da ngay dee, léegi nag war ngeen mën a dem. Lan la lay wax? Barrow bi ñu ko jox du bokk yow bi ñu lay jox.
Déedéet, loolu mun kenn.
Waaye ñoom loolu lañu, mais ñoom loolu la ñu wax.
Lu tax gaa ñu wax loolu?
Léegi lu tax ñu dem ba xoolal.
That's the same AstraZeneca. Because fooguma ne ñaari vaccine moo ñëwoon Gambia. After la Macky Sall mu may Gambian si vaccine boo xam ne ñu ne Sénégalais yi bëgguñ koo use.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yes.
Non, parce que loolu, maanaam xam nga sénégalais yi ak Gambien ak vaccine bi africain ñëpp ñoo ci yem. Vaccine bi africain si yëpp ñoo ci yem. Xam nga lu tax ñu yem ci? Seen population yëpp ñoo wax ne ku vacciné wu da ngay dee. Information boobu lañ jot about this vaccine. Léegi nag problème bi mooy experts yi ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu health ñoo war a génne def communication bi war.
But Non, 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 now léegi man nekk ma di faral ministre bi.
fexe nit ñi xam. Non, parce que non, yow wax nga ministre bi sax waay la.
Déedéet.
Wax nga ko.
Waaw, ministre bi suma waay la. Waaw. Su ñëwee wàllum liggéey bi, waaw, suma waay la. Waaye let's be honest. The ministry, we are sensitizing people, you know, creating awareness for Gambians to go out there and take the AstraZeneca vaccine. Buñ déglu nit yi lu nekk di wax.
Good. That's good. That's a good.
But also, xam nga, sama si yaa ngi ni, yaa ngi ragal a bañ a dem.
Waaw, waaw, waxuma la man su ma vacciné damay dee.
Da nga ragal rek.
Parce que man yàgg naa, non, man yàgg naa, non, xaaral. Yàgg naa vacciné wu, ñu piqûre ma, Nekkul rek coronavirus moo fi indi ay vaccine, daf fi yàgg. Wàllu ñàkk lii daf fi yàgg. Ñàkk nañ ci lu bëree bëri sax. Ba ñu nekk xale, ba ngay dem ba gën a màgg, ñàkk nañ la ci yu bari, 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 bari. Kon loolu du tax man ma ragal. Li ma la wax mooy, man jamono yi ma nekk booy, suñu daan piqûre, dañ may téye. Dañ may téye ngir piqûre ma, ndax dama ragal piqûre. Loolu moom ba tey dafa nekk ci man. Piqûre laa la wala ragal, waaye du, it's not about this vaccine issue.
Ma ne, ba léegi waxuloo lu si nekk de.
Monday, incha Allah, dinaa dem fi nga xam ne mooy Sukuta Health Center.
Waaw.
Dem jël sama dose, incha Allah. Léegi lu wax naa.
Ah, ok, now, yéen ñi nekk di seetaan, dégg ngeen Garmi lu mu wax, right? Mu ne Monday, incha Allah, dina dem Sukuta Health Center.
Jël sama dose.
It's one of the places boo xam ne ñi ngi joxe COVID-19 vaccines. Moom tam dina dem jëli ji vaccine am. Te damay naa wax ngeen challenge ko, na asi certificate bi fii nii.
And I will challenge them.
Mu wan leen ne moom tamit took na vaccine am bi. Because saa dafa nduru ni ku ragal.
Non, incha Allah, dinaa dem, dinaa ko jël, te ki ma war a piqûre dinaa ko wax na ma piqûre ndànk. Mun na ko, na def ndànk piqûre bi, piqûre bi dugg, ma am sama certificate, ñëw wane ko, wax ji jeex, Aïcha. Voilà.
Waaw, ba léegi rek, ñu ngi leen a wax ne yéen a ngi seetaan biir Gambia Show live in our studios on Gambia. Garmi, acca. Seriously?
Non, piqûre laa ragal rek. Ba dinaa piqûre Monday, incha Allah. Yeah.
Gis nga suñ office bi, I told them, fii ku piqûre, if you don't take your vaccine, you're not going to sit in this office. Man wax naa loolu, te wax naa Pa Ousmane Diouf ne mu start di wax nit yi di dem jëli seen vaccine bi. Because it's not safe.
Non, waaye affaire vaccine moom, buñ ko, nañ ñaan nit ñi rek ñu dem defi ko.
this COVID-19 pandemic bu nekk
Waaye buñ ko force kenn.
Ma ne.
Da ngay bëgg dem ñàkku, nga ñàkku, bëggoo ñàkku, nga toog sa kër ñàkk ñàkku. Non, loolu kese la. Buñ forcer kenn affaire ñàkku. Man, I invite everyone mu dem mu ñàkku ji. Waaye bu ñu forcer kenn ne demal nga ñàkku ji. Ndax bu ñu forcer nit ñi ñàkku bi rek, bu yàggee dina am leneen lu mu jur wala lu mu niru. Wala dama lay wax lu leer. Ma wax, no, let me tell you one thing.
Ok,
am na yoo xam ne sax xëy na du waxi télé. Waaye bu ñu génnee fii naa la wax something very serious about this vaccine issue.
No, no, say it, say it.
No, Man maay, man dulu rek.
because they want to know.
Yooyu du wax télé parce que Waaw, suñu wan, am na yoo xam ne nekkuñ lépp la ñu war a xam, du lépp la ñu war a xam, àdduna du lépp la ñu war a xam.
No, they want to know.
Waaye li ma la bëgg a wax mooy buñ génnee dinaa la wax lu serious about this vaccine issue. Buñ forcé kenn ñu dem ñàkku ji. Waaye sañ nga urge everyone ñu dem ñàkku ji. Waaye bu mu nekk loo xam ne da nga koy forcé nit ñi. Man maa ngi ñaan ñi ñuy seetaan, képp koo xam ne mën ngaa dem ñàkku ji, demal nga ñàkku ji and save yourself and the ones surrounding you si COVID-19 bi, because things are getting
out of hand.
So ne Gambia suñ health system bi, it is very fragile. Nañ jàppalante, ñu fexe ba COVID-19 bi mu yem fii. Ñu génn ci third wave bi nga xam ne third wave bi moo na nekk di last thing about this COVID-19 fii ci Gambia ak fépp. Waaw.
Waaw, jërëjëf, Garmi, for that, and it was nice, you know, interacting with you. Waaye xam naa ne daal ku ragal piqûre nga.
Waaw,
You just having doubts with regards to this whole vaccine.
No, no.
Waaw, mbokk yi rek ba tey dinañ wax ne suñ technicien yi ñu ngi, xam nga Ami Diba su xiifee moom nekk dañuy wax time, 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 time. So she's just alerting me. We only have 5 minutes to go. So if you still want to call and contribute with regards to this whole COVID-19, because we know that Gambia is currently experiencing the third wave of the COVID-19 pandemic. And gis nañ ne tey vaccine bu ees ñëw na, and people, gis naa ñu bëri ñu ma text or ñu ma call di ma wax ne fan laa mën a jëlee vaccine bi. It's like people now wanted to take the Johnson Johnson vaccine than the first vaccine bu
ñoom. Xanaa Johnson Johnson vaccine baaxut?
It's good. But xam nga, AstraZeneca bi bu mu ñëwoon, people were having a lot of things because then dafa, gars yi dañu wax ne daf dee cause blood clot, you know. So nit yu bëri gëmuñ woon with regards to this AstraZeneca. But Johnson Johnson bu mu ñëwee, I have several calls ñu ma doon wax ne, ah, fan laa mun a amee vaccine bi, fan laa, and a lot of people now have been vaccinated.
Wax leen ne leen ku dem Sukuta Health Center, foofu moom ñu ngi ko fay joxe. Every Monday boo demee from 9 AM, di nga mën a am sa ba around 6 yooyu ñi ngi operate.
Yeah, Brikama Campus University sax mu ngi ko doon joxe.
Mu ngi noonu. But so daal ñu ngi ko, gars yi ñu ngi def effort pour joxe ko. Léegi ñi bëgg a ñàkku ji nañ dem ñàkku ji. Ku ci am nag two minds, toogal.
Demal.
Non, non. Non, xam nga luy problème bi mooy
to prevent yourself, just go out there and take the vaccine, because xam nañ ne COVID bi du li fi caaxaan. And I don't want people to take it as something that is very unserious. But then na gaa yi génn ñu dem jëli vaccine
bi. And then bii moom dama koy jox sama mbokki journaliste yi, taskatu xibaar yi. Bu fekkee yow sa status every day nga post, "Please, COVID-19 is serious, mask up, mask up," te nit ñi dañ lay gis ci ay ndaje yoo xam ne kenn xamul lan la, yi doo takk masque di dem ci ndaje di jaxasoo. Bu yàggee nit ñi duñ ko jàppee serious parce que you are not serious in the first place.
Now who you talking to?
Sama mbokk yëpp, mbokk journaliste yëpp.
Non,
non, mbokk, xanaa yow si nga da nga ci gis sa bopp.
I don't know.
Waaw, ok. So ñëpp laay wax ak ñi nga xam ne samay mbokk journaliste yoo xam ne demoon nañ guddi sañse. Ñoom it gis ngeen li fa xewoon foofu. Dem guddi sañse di ñu sonal ak ay mask up, mask up, mask up, mask up. Boo bëggee nit ñi take it as serious, you yourself, you have to be serious in the first place. Loolu daal xam naa dinaa ko wax sama mbokk journaliste yi.
Ma ne xam nga lan la. All right, okay, Garbi, thank you. And we hope to see you guys again tomorrow, inshallah, with another interesting Biir Gambia show. Ëllëg na dinañ leen isil a hot topic, whereas you guys can call. Xam naa ne yëfi politique dafa neex ñun suñ viewers yi torop. I don't know why. But they so much love politics because most of the time si leen dee call ñu mën a participate. But also I think these are the kind of issues boo xam ne we'll be bringing you all the time.
Inshallah.
Because it's related to Gambia and wax nañ leen lépp loo xam ne mu ngi xew si biir Gambia bi, konka programme bi si boppam wax na, faram-fàcce na boppam. Biir Gambia Show. So anything in the Gambia or outside the Gambia concerning Gambians, we'll be talking about that. And di wax nit yi ne di jël this opportunity to tell the viewers out there, koo xam ne nag am nga mbokk bi ne boo xam ne mu ngi si Gambia bi fii and can take the vaccine, please urge them to go and then, you know, ñu jël vaccine bi so that they can also be vaccinated. COVID is real, whether you believe it or not, it is definitely real and it's killing people. And Gambians yi war nañoo bàyyi di wax nit yi ne, ok, COVID bi, it's not real, lii ak lii ak lii moo si bokka. Lu waay def sa boppa nga ko def. If the government are playing with us by telling us, okay, mu ngi si Gambia bi te nekkul si Gambia bi, well, we still have the chance to prevent ourselves from this virus because we know it's a deadly virus and it's killing people. Su nekk su dul Gambia bi fii sax, we can take example from China, America, Senegal and other places yoo xam ne this virus is killing people, rapidly killing people. So we are telling viewers out there, please go by the safety guidelines to prevent yourself and your family from this virus. Until we come you in your way tomorrow, inshallah, it's Isatou Colley and with my guy, Mohamed Bai Garmi, in our studios today. We are saying have a wonderful evening and bye-bye.
Ti jee, i si kodoo taa noo le ka bo naŋ bantala bankoolu to biriŋ UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, aniŋ ɲiŋ banku toomaalu muu bee to. N na dookuwo sooneeyaata, a tariyaata, a koyita, anduŋ a lannayaata. Gambia bankoo kaŋ, Supersonics le dinkiraalu siyaata ka tambi ɲiŋ toomaalu muumee ti. Supersonics be banku 34 le to Fatafinduu bankoolu to. Duŋ i la Google Play Store to walla i la Apple app saayiŋ saayiŋ, i ye Supersonics la money transfer app o download pur que i faŋ munafaŋ n na serviceolu la.